في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي. ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي.
Tabaraka wa taala may ñu kàttan gu ñu ko joxee te benn ndog bañ ci am. Di ko sant moom sunu borom tabaraka wa taala ci may gum ñu may kàttan ak xéewal ak tal ba ñu teewoon fi daaw, ren mu may ñu loolu ñu teewaat fi. Ñu ngi ko ci sant, di ko ci kañ te di ko ñaan mu mayaat ñu ko at yu baree baree bari itam ànd ak wér ak mboolem jullit boo xam ne mi ngi ñuy dégg wala mu ñuy seetaan, ak ku ñu déggul ak ku ñu seetaan ak fu mën a nekk. Di am mbégte di dellusiwaat ci waxtaan yi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma mi ngi koy amal fii ci jumaa ji su weeru koor teroo. Tey jii di bis bi ci njëkk ci weeru koor ci atum 1441 ci hijriya, dëppoo ak 2020 ci atum miladiya. Daayira Muxaddamatul Xidma ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak kilifaam yu baax yi nga xam ne wuutu na leen, jox leen ndigal ngir bu weer wi ñëwee ni ñuy dundale fii yi aju ci diine, ñu gën koo dundal bu baax a baax ci weer wi. Te kenn ku nekk xam na ne képp koo xam ne da ngay dund diine, jaadu na ngay nafar waxtu wu nekk, moo xam loo xamoon la nga fàttaliku ko, bu fekkee ne loo xamutoon nga xam ko, mu mën laa jariñ fii ci sa dunduk àddina, mën laa jariñ tamit ëllëg bu ñu demee bis penc ba nga xam ne aw yiw du fa doy. Loolu moo tax daayira Muxaddamatul Xidma di amal ay jataayu diine yoo xam ne da koy amal ci waxtu nekk, rawatina bu weeru koor ñëwee, ngir bokki jullit yi nga xam ne ñi ngi fu ñu mën a nekk man cee jariñu ci seen diine ba man cee jariñu ci seen dunduk àddina. Ren jii nag kenn ku nekk xam na ne jamono soppeeku na lool ngir melokaanam, waaye lépp di coobaree sunu borom tabaraka wa taala. Moom sunu borom ñi ngi koy tuubal te di ko ñaan mu teggi mboolem nattu yi ak balaa yi nga xam ne jatt na jamono fi mu nekk nii, ba tax ni ngeen daa gisee jataay bi daa ko amee ci mbooloo mu koy teewee, xam ngeen ne ren jii soppiku na lool. Waaye sagam njariñ la ñu ànd ko ak yéen ci fu ngeen mën a nekk, moo xam yéen ak ñuy topp ci internet bi di mosquetouba.com wala CMTT TV wala ci télévision yi, Lamp Fall télévision wala rajo bu ngeen ñi mën a dégloo, ngeen mën a jariñu ni ngeen daa jariñoo ci weeru koor. Loolu it tax na mbooloo mu bari mi ngeen daa gis tamit, nga xam ne lu mat 2000 nit ak nangam daanañ fi daje, wala 3000 yu manqué tuuti. Su waxtu yu dog buñ teewee waxtaan wi ba mu jeex, ñu bokk booloo doge fi, xam ngeen ne am nag soppiku. Waaye ci ndigalul sëriñ bi nee nañu ni mu diglee liggéey bi di wëy ci ñi fi nekk di liggéey, ñu fiy jullee ak a naafila, nañu ànd waxtaan wi defe ko noonu, waaye bu dog jotee it nañu ànd doge noonu. Waaye nag lépp loo xam ne lu fi daa ñëw la ci ay ndimbal yuy jëm ci jullit yi, ni mu ko soññee te jiital ci alalam moom sëriñ bi, sant na it mboolem taalibe yi, képp koo xam ne da nga fi daa indi dara muy jëm ci luy dimbale nit ñi fi daa ñëw di ko soxla, bu ñëwee ñu tàmbalee ci ñi nekk fii, waaye lépp loo xam ne lu fi ñëw la ñu yokk ko dimbale jullit yi nga xam ne aajo woon nañ ko te nekk ci biir dëkk bi, ñu àgg ci loolu it incha allah noonu lañ ko fas yéenee wéyale. Mu amaat tamit beneen mbir moo xam ne ci wàllu fataawa yi nga xam ne daana am te laaj yi daa jógee fu nekk, waaye lu ëpp ci laaj yi daa doon ñi daa teew ci jataay bi di ko laaj ak ñi nga xam ne daanañ ko jaarale ci jumtuwaay yi xarala yi. Ñooñu segam nit ñi teewuñ, ñu ubbi buntu ci jox leen ay numéro yoo xam ne ci biir waxtaan wi ak waxtaan yi ci kanam yépp, wala laaj bu nit am ci laaju diine ci ak dundam, bu duggee ci numéro yi, numéro yi WhatsApp la, dana mën a joxe ay laajam. Am na ñoo xam ne danañ ci jot ci saasa incha allah, defar ko, war koo jébbal ki nga xam ne mooy war a tontu laaj yi. Numéro bi di 78 295 24 77 Wala 77 585 17 55 wala 77 678 57 66. Numéro yooyu, képp ku ci jaarale say laaj ci WhatsApp, incha Allah dana agsi, te it danañ ko mën a jébbal mufti yi nga xam ne ñoo fiy ñëw di tontu laaj yi. Kon loolu mooy kàddu yi nga xam ne bëggoon nañ koo jiital ci waxtaan wi. Su ko defee nag, ñu jublu ci waxtaan wi ci tomb bi njëkk, ni nga xam ne ni lañ ko waajale woon. Xam ngeen ne tey jii la bis bi njëkk ci weeru koor, kon jaadu na ñu indi tomb boo xam ne dafay nafaraat bind yi aju ci koor, jàngale ko. Ni ma ko waxee woon léegi, ki ko xamoon fàttaliku ko, ki ko xamut man koo xam ba nan lay xamee ni muy duggee ci weer wi, defe ko ni nga xam ne mooy ni gën. Moo tax tey ñu indi tomb boo xam ne ñu ngi ko tënk ci sawmu ramadan ahkaamun wa adab, maanaam weeru koor yan atte la am ak teggin yan la làmbool. Loolu nag su amee, yaakaar naa dana indiwaale lan mooy koor ci boppam ak lan mooy atteb koor ak ngëneel yan ngëneel la koor làmboo. Incha Allah, ki nga xam ne moo ñu ko war a defal mooy Sëriñ Xaadim Bousso, di doomi Cheikh Mouhamadoul Basir mu Sëriñ Njaaña moom Sëriñ Mbàkke Bousso, doon koo xam ne tamit jànge ne fii ci dëkk bi Alquranul Karim, jàng fi njàngum majalis ba géeju ci génn it dem ci dëkk bu ñuy wax Soudan, yokk fa xam-xamam bu baax ba dellusiwaat fii ci réew mi di jàngale. Kon suñ ko joxee tomb bi, am nañ yaakaar ci ne incha Allah dana ko jooxe. Yal na ko Yàlla ubbi am xelam ba man ñu cee jariñ bu baax a baax. Kon su ko defee, dañuy njëkkante ak waxtu wi, jox Sëriñ Xaadim Bousso mu jublu ci waxtaan wi, ñu bokk jariñu ci incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الهادي الأمين وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سدد لساني، نوير جناني، صف أماني وزد براي. Mbokki jullit yi daje ci barab bu sell bu lab bi ak mbokk yi nga xam ne ñi ngi dégg sunu kàddu ci dëkk bi wala di ko dégg ci jumtukaayu xarale yi nga xam ne ñi ngi ciy toppe jotaay yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, di leen ziyaara bu baax a baax a baax, di leen baalu aq, di leen baal aq, waaye di leen ndokkeel ci weeru sell wu mag wi nga xam ne ci lañu dugg te tey di bis bi ci njëkk, muy sëhru ramadan al mubarak. Di ñaan Yàlla sunu boroom tabaraka wa taala, liñ am yéeney jooxe ko ci ay jaamu Yàlla, sunu boroom may ñu kàttan ak wér buñ ko mën a joxee, te buñ ko joxee ba noppi mu nangul ñu ko te fulal ñu tuyaaba ji. Nuyoo boobu ak ziyaar bi nag, ñu ngi ciy jiital suñ bu mag bi di Seex Muhammadinil Muntaxa, di ko ñaanal suñ boroom yàggal ko fi lool, yokk wér gi ak man gi, ba simb yi nga xam ne sumb na ko ngir liggéeyal lislaam ak liggéeyal sëriñ bi, mu mottali ko te ñun ñëpp ñu ànd kook moom. Di ziyaara bu baax a baax ak a nuyu daayiratu Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñoom ñooy saytu mbirum jumaa ju mag ji ak di ko taxawe. Di leen nuyu, di leen ziyaara, di jël nuyoo bi ak ziyaar bi di ko teg ci loxol sunu nijaay, sunu baay di Sëriñ Afiya mi nga xam ne moom moo jiite daayira bi te nekk ci bopp bi. Di nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di am mbégte bu baax a baax ci boole gi nga xam ne boole nañ ñu ko ci jotaayu am solo yi nga xamante ne nii ne ñu ngi koy amale ci jumaa ji, te muy jotaay yoo xam ne lépp génnut jàngale lislaam ak jàngale lu baax Ak yee nit ñi ak laabire nit ñi. Leen ci sant bu baax a baax, di ñaan yéene yi ñu am ci liggéey boobu ñuy taxawee, muy liggéeyal ci Yàlla ak liggéeyal ci lislaam, Yàlla na leen ci suñu borom tabaraka wa taala fay. Di teewlu bu baax a baax nag war may barab bi nga xam ne néegub Yàlla la, waaye di teewlu bu baax a baax war may sëriñ bu mag bi nga xam ne moom moo nekk ci suñu wet, di teewlu it war may weer bi bu baax. Kon waxtaan wi, ni ko sëriñ Abdul Ahad Bousso waxee, mi ngi jëm ci tomb bu am solo di sawmu ramadan ahkaamun wa adab, muy woor weeru koor, atte yi ci aju ak teggin yi ci aju. Muy tomb boo xam ne bu am solo la, bu yitteel la, ne ko sëriñ Abdul Ahad waxee léegi. Yitteel na ndax tomb la boo xam ne dafa aju ci benn ponk ci ponk lislaam wala benn cëslaay ci cëslaayi lislaam. Waxtaan woo xam ne nag dañ ko jëmale ci benn ponk ci ponk lislaam, waxtaan woowu waxtaan wu ama am solo la, ngir ne daa aju ci loo xam ne ci ëpp solo ci lislaam la, muy benn ponk ci ponk lislaam, muy woor weeru koor. Waaye amatina solo it ngir ne waxtaan la woo xam ne fa tabarakallahu buñ ko digloo te teewlu ko, rawatina ñi nga xam ne ay muskallaf lañ tey ay jullit, dana leen jariñ. Dana jariñ muskallaf mi nga xam ne xamutoon atte yi nga xam ne moo aju ci koor, te muy lu mu war a xam ndax daa bokk ci farate jëmm yi. Waaye dana jariñ ki nga xam ne it moo ko xamoon li jiitu waxtaan wi. Kon fa tabarakallahu lu am am solo la loo xam ne ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom tabaraka wa taala defal ñu ci tawféex ba niñ ko bëgg a leerale ñu leerale ko ni. Kon ni ko Sëriñ Abdou Lahad waxee, fa tabarakallahu waxtaan wi dañ koy ubbee ab laltaay boo xam ne jokkaloo na lool ak tomb bi nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane. Laltaay bi ñu koy ubbee mooy ndigal yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala daf ñu ko digal te jaarale ko ci yonent yim yebal alayhimu salaatu wasalaam. Ndigal yooyu solo sim am ak dayo bi mu am ak ni màgge. Ndigal yi Yàlla digal ay jaamam te jaarale ko ci yonent yi, ndigal yooyu solo sim am ak dayo bi mu am ak ni màgge fa Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Ndax xam ngeen ne Yàlla suñu borom tabaraka wa taala bi mu bindee doomu aadama wàcce ko ci kaw suuf, wàccewu ko fi rek ngir nit nekk fi ci nam ko neexe ak dund fi nam ko neexe ak dund fi rek ci kaw bëgg-bëgg boppam ak ci kaw xalaatu boppam. Waaye da ko fee wàcce ngir am lu tax mu wàcce ko fi ak nu mu bëgg mu nekkee ko fi, mu nekke fi ni ci kaw suuf. Moo tax kon jullit bi moom ku tënku la, doonul koo xam ne ku libre la. Li ko tënk mooy lislaam ji nga xam ne ci la bokk, muy diineem. Lislaam jooju ko tënk, da koo tënk ci ñaari wàll. Genn wàll gi mooy wàllu ndigal yi mu koy digal ne ko dee ko def. Geneen wàll gi mooy tere yi nga xam ne da ko koo tere ne ko bul ko def wala sax bul ko jege. Ndigal yooyu nag ak tere yooyu ci lislaam, ki am sañ-sañu def ko mooy Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, wala kum jox sañ-sañu digle te mooy yonent yi, wala ñi nga xam ne sax ñoom ñoo wuutu yonent yi, muy boroom xam-xam yi. Ndigal yi Yàlla sunu borom tabaraka wa taala santaane, ndigal la yu ama am solo. Ndigal yi Yàlla santaane nag mooy lan? Mooy càkkutéef yi nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala daf ko jaarale ci yonent yi nga xam ne daf leen a yebal ci àdduna bi. Càkkutéef wala bëgg-bëgg yi nga xam ne moom la bëgg ci nit ñi wala moom la bëgg nit ñi nekke ni, mu jaarale ko ci yonent yi, loolu la ñuy tudde ay ndigal. Muy loo xam ne nag mën naa doon lu aju ci pas-pas, maanaam ay gëm-gëm yoo xam ne nit ki daf ko war a gëm, nga xam ne mbirum xol la, di mbirum biir luy dox diggante nit ki ak boroomam. Mën naa doon it ay wax yoo xam ne nit ki daf koy wax, nga xam ne suñu boroom a ko digal Ne ko del waxe nii, del addoo nii. Mën naa doon tamit ay jëf yoo xamante ne ni ne yu ñuy jëf la. Te loolu lépp buñ delloo ci alquranul karim danañ ko ci fekk ci ay ndigal yu aju ci pas-pas ak ay ndigal yu aju ci wax ak ay ndigal yu aju ci jëf. Bu dee yu aju ci pas-pas la, borom bi tabaraka wa taala mi ngi wax ci alquran ne yaa ayyuha allazina amanu aminu billahi wa rasulih, yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, na ngeen gëm Yàlla, na ngeen gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Foofu borom bi tabaraka wa taala daf ñuy digal. Léegi ndigal loolu it xam ngeen ne ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ko jaarale, ndax alquran la, te alquran ci yonent bi la ko suñu borom tabaraka wa taala wàcce. Ndigal loolu ci pas-pas la aju. Mën naa doon ndigal loo xam ne it lu aju ci wax la, lu mel ne li suñu borom di wax ne wa qulu linnaasi xusna, dee leen wax nit ñi wax ju rafet, dee leen wax nit ñi wax ju jekk, dee leen wax nit ñi wax ju taaru. Loolu ndigal lu aju ci wax la. Mën naa doon tamit ndigal loo xam ne lu aju ci jëf la, ñu war koo jëf, lu mel ne li suñu borom wax ne waf'alul xayra la'allakum tuflihun, dee leen def lu baax, bu ngeen ko defee kat def googu mën na leen a jural ak texek àdduna, mën na leen jural tamit li nga xam ne moom mooy texek àllaaxira. Kon ndigale Yàlla wala santaane Yàlla mooy loolu, mooy li nga xam ne Yàlla suñu borom tabaraka wa taala daf koo jaarale ci yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, yonent yi àggale ko ci ñun ñi nga xamante ne nii ne ñun ñooy doomu aadama yi. Ndigal yooyu nag màgg lool te am solo te sell lool. Mboolem li Yàlla digle te jaarale ko ci yonent yi, ndigal lu ci woyof wala ndigal lu ci doya di amut. Ndigal yépp a màgg. Dëgg la, xëy na gën a màggante mën na cee am, mën nañuy wax ne lii ay ponk lislaam la nga xam ne moom ñoo féete kaw, waxaat ne yii duñ ay ponk lislaam waaye yu baax la, waaye teewut ginnaaw ndigal yooyu yépp ci borom bi tabaraka wa taala la bàyyi koo rek. Ndigal yooyu yu màgg a màgg la, ay ndigal la yu màgg, ay ndigal la yoo xam ne ndigal la yu rëy rëy la. Lii wane màggaayu ndigal yooyu akuk kaweem akuk sellam mooy borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ne ci moom la ndigal yi bàyyi ko. Suñu borom tabaraka wa taala dafa doon ku màgg, doon ku kawe, doon ku sell, nga xam ne bokk na ci ay turam moom mooy al ali, mooy ku kawe. Bokk na ci ay turam moom mooy al azim, mooy ku màgg. Waaye bokk na ci ay turam moom mooy al quddus, mooy ku sell. Kon màgg googu mu màgg ak sell googu nga xam ne sell na ko moom borom bi tabaraka wa taala, ak kawe googu nga xam ne kawe na ko moom borom bi tabaraka wa taala, tax na bépp ndigal loo xam ne bàyyikoo na ci moom, moo xam muy ndigal lu aju ci pas-pas wala muy ndigal lu aju ci wax wala muy ndigal lu aju ci jëf rek, ndigal loolu doonul ndigal lu tuuti, doonut ndigal lu doyadi, waaye ndigal la loo xam ne lu màgg a màgg la, ndax màggaayub Yàlla suñu borom tabaraka wa taala day jeexital ci ndigal yi nga xamante ne ni ne moom la ñuy digal. Ndigal yooyu it màgg na ngir ne bi ko suñu borom tabaraka wa taala di jëme ci ñun, daf ko jaarale ci ñim gën a bëgg te gën leen a sopp ci doomu aadama yi, muy yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, ñi nga xam ne Yàlla daf leen a tànn ci biir nit ñi, yónni leen, sant leen liggéey bu diis bu kawe, muy yonent yi. Bi Yàlla di wàcc ndigal yooyu, wàccewu ko rek nii ci kaw suuf ñu jekki-jekki rek gis ndigal yi, waaye da koo jaarale ci ña nga xam ne ñoom la gën a bëgg, ña nga xam ne ñoom la gën a sopp, nga xam ne ñoom ñooy ñi gën ci kaw suuf, mu yonent yi alayhim salaatu wasalaam, mu jaarale ci ñoom ndigal yooyu. Loolu it di wane màggaayu ndigal yi akuk sellam akuk kawewaayam. Waaye ndigal yi Yàlla yi it màgg na ngir ne ndigal Yàlla yi dafa mucc ci ak manqué, waaye dafa mucc ci njuumte. Mooy mboolem li suñu borom tabaraka wa taala santaane lépp lu mat la, mboolem li suñu borom tabaraka wa taala santaane lépp lu jub la, lépp lu jaar yoon la. Amul lenn lu suñu borom tabaraka wa taala di santaane loo xam ne dañuy wax ne lii kat buñ ci mottali woon lii lay gën a mat, wala lii kat buñ ko jubbanti woon ci lay gën a jub. Déedéet, Yàlla suñu borom lim digle lépp tam bàyyi koo ci moom lu mat la, ngir ne moom day ko mat, waaye lim digle lépp tam bàyyi koo ci moom lu jub la, ngir ne moom day ko jub, te it du def loo xam ne lu jubadi la. Moo tax sëriñ bi radiallahu taala anhu di wax ne wa kullu ma faalahu aljalilu fa zaaka mutlaqan huwa aljamilu. Lépp loo xam ne Yàlla mu màgg mi def na ko, loolu moom mooy li rafet, ndax Yàlla du def loo xam ne lu matadi la wala loo xam ne lu manqué la. Bokk na ci liy wane màggaayu ndigal Yàlla yooyu it mooy borom bi tabaraka wa taala daa fonk ndigalam yooyu lool, waaye daa fonk it ku koy taxawee ak ku koy jëfe. Maanaam suñu borom ndigal yooyu mu santaane daf koo sopp, dafa bëgg ndigal yi, bëgg gee tax mu digli ko sax, waaye it dafa bëgg it koo xam ne mooy taxawee ndigal yooyu di ca góorgóorlu ak di ko jëfe, bañ lool Ku mooy ndigal yooyu ak ku ci ñàkk tënku. Loolu ma ne sa joxe ñaari misaal yu koy firndeel. Benn misaal bi mooy xissab Iblis laxnatullahi alayhi. Xam nañ ne Iblis laataa suñu borom di ko dàq, di ko génne ci yërmandeem ak di ko génne ci pays ba nga xam ne ca la nekk, ab jaamu ko te Yàlla la woon boo xam ne bu mënoon a jaamu Yàlla la, farlu woon lool ci jaamu Yàlla ak ci def lu baax. Waaye bi suñu borom joxee ndigalul ñu jox malaayka yi ndigal ci ñu sujootal Aadama, Iblis bañ ne du jëfee ndigal loolee, ca la ko suñu borom tabaraka wa taala daal di dàqee ci yërmandeem, daal di koy génnee ci pays boobu. Nga xam ne lu jiitu muy joxe ndigalul ñu sujootal Aadama alayhi salaatu wasalaam, boobu Iblis tënkuwoon na ci ndigali Yàlla yi, doonoon soppeeb Yàlla, doonoon ko Yàlla suñu borom tabaraka wa taala sopp. Waaye bi mu mooyee benn ndigal ci ndigali Yàlla yi rek, ci la ko suñu borom tabaraka wa taala daal di génne ci yërmandeem, daal di koy génne ci fa nga xam ne moom mooy pays boobu. Nga xam ne loolu lay wane kon fonk gu Yàlla suñu borom tabaraka wa taala fonk ay ndigalam. Nga xam ne lii fekk nit ki mi ngi ci tënku, suñu borom dana ko tëbbu, dana ko dëgëral, dana ko taxaw bu baax a baax. Waaye bu fekkee mi ngi mooy Yàlla suñu borom tabaraka wa taala rek, bu boobaa loolu ak wàññi ko lay jur ci moom. Beneen xissa ba it mooy xissab sunu baay Adama alayhi salaatu wasalaam, ba ko suñu borom bindee wàcce ko biir àjjana, jox ko ndigalul ne ko li fi nekk lépp mën nga koo xéewloo ba mu des genn garab. Lam fa nekk lépp di xéewloo ca la ko suñu borom digal, dara jotu ko fa woon, dara dalu ko fa woon. Waaye bi mu demee nag ba mooy ndigalul Yàlla ci jëfandikoo ci garab goo xam ne borom bi tabaraka wa taala daf koo tere woon, ca la ko suñu borom tabaraka wa taala dal di génnee foofee nga xam ne foofa la nekkoon ca àjjana joojee ak xéewal yaak teraanga yaak yépp, dal di koy wàcce ci kaw suuf gi ak fitna yi fi nekk ak métit yi fi nekk ak tartar yi nga xam ne moom moo fi nekk. Kon loolu kon day wane màggaayu ndigalu Yàlla yi suñu borom tabaraka wa taala ak kaweeg ndigalu Yàlla yi suñu borom tabaraka wa taala. Moom ndigal yooyu nag, màgg googu mu màgg ak rëy googu mu rëy tax na dafa am yu bari yu ko suñu borom tabaraka wa taala di lëkkaleel ci alquranul karim ak yu mu koy lënkaleel ci alquran, yoo xam ne day gën a feddali màggaay bi, day gën a feddali it kawewaay bi ak dayo bi nga xam ne ndigal yooyu am na ko. Buñ dellee ci alquranul karim, danañ gis suñu borom tabaraka wa taala ndigal yi mu koy lëkkale ak bind gi mu bind doomu aadama ak bind gi nga xam ne bind na ko kawnu bi muy àdduna bi ci boppam. Suñu borom ci alquran léeg-léeg mu lëkkale ndigal yi ak bind gi mu bind nit ak bind gi nga xam ne moom la bind àdduna bi. Lëkkale googu léeg-léeg mu jiital ndigal li, joxe ndigal ba noppi door a wax bind gi. Léeg-léeg tamit mu wax li nga xam ne moom mooy bind gi ba noppi door a wax li nga xam ne moom mooy ndigal li. Borom bi tabaraka wa taala wax na ci alquranul karim ne: yaa ayuha nnaasu ubudu rabbakum allazi xalaqakum wallazina min qablikum laallakum tattaquun. Yéen nit ñi, na ngeen jaamu seen borom, seen borom mi nga xamante ne nii ne moo leen bind te bind ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon. Nga gis foofu suñu borom dafa digle ne ubudu, jaamu leen. Bi mu ne ubudu, lan la ca teg? Mooy rabbakum allazi xalaqakum, seen borom mi nga xam ne moom moo leen bind. Nga gis ne kon ndigal li ak bind gi am na ak lëkkaloo. Mooy bi suñu borom bindee doomu adama wàcce ko ci kaw suuf, bind ko rek ni ñu ko waxee léegi, ayaxsabul insaanu an yutruka suda, bind ko rek bàyyi ko, waaye daf ko maanaam sant ay ndigal yoo xamante ne nii ne moom la war a taxawee. Suñu borom mi ngi waxaat ci alquran ne: yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin waxida. Yéen nit ñi, na ngeen ragal seen borom, seen borom mi nga xam ne daf leen bind ci benn bakkan, muy Aadama alayhi salaatu wa assalaam. Ñaari aaya yooyu suñu borom dafa digle ba noppi door a wax bind gi. Waaye beneen aayaa ngi nii boo xam ne dafa wax bind gi ba noppi door a digle, mooy su muy waxee ne: zalikumullahu rabbukum xaaliqu kulli shay'in fa'buduhu wa huwa ala kulli shay'in wakil. Kookee day mooy seen borom, seen borom mi nga xam ne lépp lu am lu ne moo ko sàkk, lépp lu am lu ne moo ko bind. Na ngeen ko jaamu te kennal ko te wéetal ko moom rek, moom borom bi tabaraka wa taala. Kon ndigali Yàlla yi am na ak lëkkaloo lool ak bind gi nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala bind na ko doomu aadama ak bind gi nga xam ne moom la bind kawnu bi, te lëkkaloo googu it alquranul karim moo ñu ko wan, suñu borom tabaraka wa taala moo ñu ko wan. Waaye ndigal yi it am nag lëkkaloo ak li ñuy tuddee alhahdul azali, ñu mën koo tuddee maanaam contrat boo xamante ne ni ne moom la Yàlla suñu borom tabaraka wa taala doxale woon diggam ak ruux yi ba mu bindee ruux yi ba noppi te bindagut te wàcceegut ruux yi ci yaram yi.
Am na contrat boo xamante ne ni ne doxale woon na ko diggam ak ruux yi, am na lu mu waqante woon ak diggam ak ruux yi, ruux yi tontu woon ko. Lam leen waxoon ba mu leen bindee ba noppi mooy alastu bi rabbikum, ndax duma seen boroom. Ruux yi lañ tontu woon mooy xaalu balaa, dañ ñaa aakay, dañ ñaa aakay, yow Yàlla kat yow yaay suñu boroom. Aakay jooju dafa làmboo ñaari mbir. Mbir mu njëkk mi mooy làmboo na ne ñoom saxal nañ, nangu nañ ne Yàlla rek Yàlla, ku dul Yàlla suñu borom tabaraka wa taala du Yàlla. Beneen ba ca des mooy jaamu ak wéetal kenn yooyu ko ku dul Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Jaamu ak wéetal ak kennal kenn yooyu ko ku dul Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Nga xam ne ruux gi saxal gi ñu saxaloon loolu seen digg ak suñu borom tabaraka wa taala, ba leen Yàlla laajee laaj boobu yi, ñaari yooyu lay ëmb ëmbaat meneen mbir ci ne kon ñoom nangu gi ñu nangu ne Yàlla mooy seen Yàlla, nanguwaat nañ ne Yàlla moom gim leen moom am na ci ñoom sañ-sañ boo xam ne ku dul moom amu ko ci ñoom. Nga xam ne doon gi ñu doon jaami Yàlla suñu borom tabaraka wa taala tax na lu leen suñu borom sant jëfe rek moo ca war a topp, lu mu leen tere bàyyi rek mooy la nga xam ne moom moo ca war a topp. Kon moo tax bu ñu gisee suñu borom ci alxuraanul karim mu ñuy digal naan ñu dee leen sàmm wóllëre, dee leen fonk wóllëre. Wóllëre yooyu mu ñuy sàmmloo ba ci jiitu mooy wóllëre bi nga xam ne moom moo doxoon diggam ak sunuy ruux ci azal. Bu suñu borom naan yaa ayyuhal lazina amanu awfu bil uqud, yéen ñi gëm na ngeen matal pas-pas yi. Pas-pas yi Yàlla di wax ba ci gën a féete kaw te gën caa màgg mooy pas-pas bi nga xam ne moom la ruux yi façon seen digg ak seen borom tabaraka wa taala, te nangu woon ca ne Yàlla rek Yàlla, ku dul Yàlla du Yàlla. Bu suñu borom naan wa awfu bi ahdillahi iza ahadtum, loolu lay junj, loolu lay tekk. Bu ngeen kóllëranteeg Yàlla na ngeen sàmm kóllëre googu. Kóllëre googu gi ci jiitu mooy kóllëre ga nga xam ne moom moo xewoon ci azal. Wa awfu bil ahd inna al ahda kaana mas'ulan, na ngeen matal wóllëre ndax wóllëre Yàlla da koy laaj. Wóllëre woowu it dara jiituwu ci wóllëre woowu nga xam ne moo doxoon diggante nit ñi wala ruux yi ak borom bi tabaraka wa taala. Kon loolu yi maanaam muy contrat boobu nga xam ne moo dox diggante Yàlla suñu borom ak nit ñi, contrat boobu it am na ak lëkkaloo ak ndigal yi nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala digle na ko. Ndax foofu ruux yi dañoo nangu woon ne Yàlla Yàlla, bañ nangoo ne Yàlla Yàlla, kon lu Yàlla digle rek ñoom dañ koy daal di def, dañuy daal di topp ndigalu Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Waaye ndigal yi bokk na ci lim lëkkalool tamit te suñu borom di ko lëkkaleeg moom ci alquranul karim mooy yowmal qiyaam, mooy assaa. Suñu borom dana digle ba noppi teg ci saa. Nga xam ne loolu junj la boo xam ne liñ ciy déggee rek mooy sàmmonteeg ndigal yi fii ci àdduna dana jural nit teraangay àllaaxira ju yaatoo yaatu joo xam ne amutub ab. Suñu borom tabaraka wa taala wax na ci alquran ne yaa ayyuha nnaasu taqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un azim. Yéen nit ñi na ngeen ragal seen borom, ndax yëngatub saa, rëng-rëngub saa kat lu rëy rëy la, lu màgg màgg la. Nga xam ne bi mu diglee na ragal leen, daf ca daal di tofal li nga xam ne moom mooy saa. Nga xam ne loolu li muy tekki mooy ku ragal Yàlla, te ragal Yàlla mooy tënku ci ndigal Yàlla yi suñu borom tabaraka wa taala, ragal Yàlla googu dana la jural ak mucc ci fitna alaxira. Wa yunajji llahu allazina taxaw bi mafazatihim, ndax loolu la Yàlla wax, mooy ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla suñu borom dana leen musal ca fitna yi alaxira ak ci mbugalum alaxira. Suñu borom waxam ne yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum waxsaw yawman laa yajzi walidun an waladihi wala mawludun huwa jazin an walidihi shay'a. Yéen nit ñi na ngeen ragal Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, te ragal bis boo xam ne bu ñëwee baay du mënal doom dara, doomit du mënal baay dara. Baay du mënal doom dara, doomit du mënal baay dara, ndax ku ci nekk bu boobaa boppam rek lay tal. Yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi wa saahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughni. Kon yooyu ak yeneen ak yeneen yu bari yuñ tuddut yoo xam ne suñu borom tabaraka wa taala daf koy lëkkale ak ndigal yi ci alquranul karim, mi ngi noonu teyit lu mat a xam la. Li tax ñu ubbee laltaay boobu nag mooy dañoo bëgg ñu xam rek ne tomb bi nga xam ne moom lañ tànn tey ngir waxtaane ko mu aju ci koor, te doon benn ndigal ci ndigal yi Yàlla suñu borom tabaraka wa taala santaane. Mbooleem yooyu ñu wax ci ndigal yi rek dafa ne ci koor. Mbooleem yi ñu wax ci ndigal yi ci màggaay bi ak ni Yàlla fonke lim digle ak ni Yàlla fonke kuy def lim digle, Ak lëkkale gi Yàlla lëkkale ndigal yeeg yooyu ñu tuddoon léegi ci bind gi mu ñu bind, ci yowmal xiyaam gi mu ko lëkkaleel ak alhaadul azali, yooyu yépp day daje ci koor mii nga xamante ni ne ci yi suñu borom tabaraka wa taala digle ci la bokk. Moom koor nag, bu ñu doon xool li muy tekk ak maanaam mi, baatu as-sawm li muy tekki ci kàllaam ak arab mooy al imsaak, mooy jàpp, bàyyi, bañ a def dara. Koo xam ne noppi na bañ a wax, wala mu noppi bañ a def, bañ a jëf, wala mu noppi bañ a yëngutu, mu ne tekki rek bañ a yëngutu, kookee lam def maanaam as-sawmu lay tudd ci kàllaam ak arab ci luxa bi. Moo tax suñu borom tabaraka wa taala wax na ci alquran ci xisab sayyidatuna Maryama alayhi salaatu wasalaam: inni nazartu lirrahmani sawma. Daa jëloon engagement moom sayyidatuna Maryam ba xew-xew boobu amee ca moom, ne moom daal day daal di noppi. Sawmu foofu bokkut ak sawmu gi ñu xam muy koor, waaye sawmu googu foofu mooy moom du wax ak kenn, kuy wax ak moom it du la tontu ca la ngay wax ak moom. Kon baat bi ci kàllaam ak arab loolu lay tekki. Bu dee nag koor gi nga xam ne nag moom la suñu borom tabaraka wa taala digle te digal ñu ko, lan lay tekki ak lan mooy maanaam mi? Li muy tekki mooy nit ki wala jullit bi bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi tamit sëy, li ko dale ci bu fajar fenkee ba keroog jant di so. Bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi sëy, mooy bàyyi bànneexu biir, bàyyi tamit bànneexu pëy, li ko dale ci bu fajar jotee ba keroog jant di so. Bàyyi gi muy bàyyi loolu, mu def ko ngir lan? Ngir am yéene jaamu ci Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, am yéene jëfe ndigalul Yàlla, ngir ne Yàlla moo digle koor, Yàlla moo digle woor, mu def ko te am ci ndigal loolu. Muy lu am solo mooy bàyyi gi nit ki di bàyyi lekk ak naan ngir ñu mën ko tudde koor, da koy def te Yàlla tax, da koy def ngir jëfe ndigalul Yàlla, da koy def tamit ngir jaamu ci Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Ndax nit mën naa bàyyi lekk, bàyyi naan te fekk leneen a tax mu def ko. Mën na koo bàyyi ngir ne niñ koy gisee ci jamono, ñoo xam ne dañuy jékki-jékki bàyyi lekk, bàyyi naan ngir ne daa am àq joo xam ne moom la ñuy dabu ngir bëgg caa jot, ñu xañ leen ko, jotuñ ci, ñu ne dañuy bàyyi lekk, bàyyi naan, muy li ñu tuddee grève de la faim. Ñooñu bu ñu xëyoon suba ba ngoon, bi fajar fenkee ba ni jant di so, lekkuñ naanuñ, dëgg la bàyyi nañ lekk, bàyyi nañ naan, waaye lañ def loolu dee su ko tudde koor ci lislaam, dee su ko tudde koor ci diine, ndax defuñ ko ngir jaamu Yàlla, defuñ ko ngir topp Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, waaye dañ koo def ngir leneen, wala dañ koo def ngir àq joo xam ne ju ñuy dabu la, wala sàkku tëf loo xam ne lu ñuy sàkku la ngir bëgg caa jot. Kon maanaam mu jara takk la, mooy bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi bànneexu pëy, li ko dalee ci bu fajar fenkee ba keroog jant di so. Moom koor nag, lan mooy ab atteem? Lii ab atteem muy woor weeru koor mooy waru gar la wu war woo xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ko waral, borom bi tabaraka wa taala moo ko digle, moo ko digle ci alquranul karim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama fedd li ndigal loolu. Boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi lislaam it, ñoom ñépp dëppoo ci ne koor waru gar la woo xam ne wu war la. Suñu borom tabaraka wa taala wax na ci alquranul karim ne: yaa ayuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. Nee na yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, farataal nañ ci yéen koor niñ ko farataale ci xeet ya nga xam ne ñoo leen jiitu woon te nekkoon fi. Kutiba alaykum siyaam, farataal nañ ci yéen koor. Baatu kutiba alaykum siyaam li muy tekk mooy kon koor farata la, waru gar la. Waxaat na ci alquran ne: sahru ramadan allazi unzila fihi alquranu hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan, fa man shahida minkum shahra falyasum. Suñu borom tabaraka wa taala nee na weeru koor wala sahru ramadan mooy weer wi nga xam ne ci lañ wàcce alquranul karim. Alquran googu ñu wàcce ko ngir mu gindi nit ñi ak ngir mu doon ay firnde yoo xam ne nit ñi dañ cay tegtaloo ngir mën a xam fa ñuy jaar, ak ngir mu doon loo xam ne luy teqale diggante dëgg la ak lu dul dëgg. Daal ne weer woowu nag, képp koo xam ne te maanaam weer woowu bu ñëwee, képp ku ko teewee ku ne na ko woor, na ko woor. Nga xam ne kon loolu kon ndigal la luy feddaliwaat ndigal lu njëkk lim joxe woon, te mooy lim waxoon ne Farataal naa ci yéen koor ni ma ko farataale ci ñu njëkk. Bu ñu ñëwee ci sunna it, loolu lañ fiy fekk, mooy sunna it feddali na ndigal loolu nga xam ne yonent bi alayhi borom bi tabaraka wa taala digle na ko ci alquranul karim ci xadis yu bari. Bokk na ci xadis bu siiw boobu mooy xadisu Jibril, Seydina Omar ibnul Xataab nettali ko bi Seydina Jibril ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam di ko laaj ay laaj, te laajam ko laajoon mu bokkoon ci lan mooy lislaam. Ba ko yonent bi alayhi salaam di tontu, bokk na ci tontu yam ko tontu woon mooy woor weeru koor, na ko woor weeru koor kat ci ponki lislaam ci la bokk. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feddali na ko. Ak xadisu Abdullahi Ibnu Omar, xadis bu siiw boobu nga xam ne daanaka ñu baree bari mokkal nañ ko, muy buniyal islaamu ala xams: shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqami salaa wa itaai zaka wa sawmi ramadan wa xajjil bayt liman istataa ilayhi sabila. Xadis boobu it yonent bi alayhi salatu salaam feddaliwaat na ci doon gi nga xam ne woor weeru koor doon na ko farata, doon na ko warugar. Kañ lañ ko farataal nag moom koor? Ñu ngi ko farataal ci atum ñaareel mi ci gàddaay gi, bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jugee Makka dem Madina ba am at ba tàbbi ca atum ñaareel ma ca weeru baraxlu wa, ca la Yàlla suñu borom tabaraka wa taala farataal koor ci yonent bi alayhi salatu wasalaam ak ci mbooleem jullit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woor na juróom-ñeenti weeru koor laata mu fi jóge. Nga xam ne kon farataal nañ koor, fa tabarakallahu mu dundaat juróom-ñeenti at yoo xam ne juróom-ñeenti at yooyu yépp ramadaan yi fekk nañ ko fi mu woor laata muy dem ci ar rafiqu al a'la. Moom koor moomu nag, ginnaaw bu ñu xamee li muy teg ak kañ lañ ko farataal, weeru koor ci lan lay saxe, maanaam ci yenn sukkandikuwaay ci la ñuy sukkandiku ngir xam ne weer wi tàbbi na, bu ko defee nga xam ne bu boobaa mën nañoo bañ a mën nañoo tàmbalee woor. Weeru koor ak tàbbeem akuk saxam mi ngi saxe ci ñaari yoon wala ci ñaari anam. Yoon wu njëkk wi mooy ñu gis weer wi, maanaam baraxlu bu demee ba am 29 fan, bu fekkee ñaar ñu maanu ñoo xam ne ay jullit lañ gis nañ weer wi, gis goo xam ne gisug bët la, seen gis googee mënees na ci sukkandiku ngir woor ak ngir tàmbali li nga xam ne moom mooy weer wi, ndax ku ne xam ne ne weer mën naa doon 29 fan. Kon ñaar ñu maanu ñoo xam ne ay jullit lañ, bu ñu gisee weer wi, seen gis googee des na ci sukkandiku. Wala sax mbooloo gis ko, li ñuy tudde jamaa mustafida, mooy mbooloo moo xamante ne ni ne maanaam jomb na ñuy dëppoo ci lu dul dëgg, mbooloo mu takk mu bari moo xam ne jomb na ñuy dëppoo ci lu dul dëgg, bu fekkente ne ni ne gis nañ weer wi tamit, seen gis googee des na ci sukkandiku ci li nga xam ne mooy guddik 29 bi ci weeru baraxlu wi. Kon loolu mooy yoon wu njëkk, mooy ñaar ñu maanu ci jullit ñi gis ko, wala mbooloo moo xam ne mbooloo mu takku la moo xam ne jomb na ñuy dëppoo ci lu dul dëgg. Yoonu ñaareel bi nga xam ne ci la weeru koor di saxe mooy weeru baraxlu mat fanweeri fan. Baraxlu bu fekkee mat na fanweeri fan rek, bu boobaa nañ xam ne kon bis ba ca sës mooy doon tàmbali weeru koor bi. Lu mel ne baraxlu wii ñu génn ni mu demee, nga xam ne mat na fanweer, ba ñu xëyee rek ci la koor gi daal di tàmbali. Kon ci ñaari anam yooyu ci mazhab Malik ci la weeru koor di saxe. Lan mooy xikma bi, maanaam lan mooy mbóot mi nga xamante ne nii ne moo tax ñu yoonal koor wala moo tax ñu yoonal weeru koor? Xam ngeen ne borom bi tabaaraka wa taala lépp lu muy digle rek am na ay xikam yum làmbool, am na ay njariñ yum làmbool, am na ay asraar, am na ay mbóot yu ci nekk. Mbóot yooyu mënees na ko xam, mënees na ko bay ñàkk xam, waaye moom du digle dara loo xam ne lu teguwut fenn la. Lu mu digle lu ne rek am na lu tax mu digle ko. Loolee mu digle it am na ay mbóot yum làmbool, am na ay njariñ yoo xamante ne ni ne yum làmbool la. Ni mu waxee ci alxuraanul karim ne bindu ma leen ngir fo, nga xam ne lim bind, bind gi mu ñu bind daa tax mu am, daa am lu tax mu bind ñu. Nekk noonu ndigal yi ñuy digal it dafa am lu tax mu duñu ko digal, dafa am ay xikam yoo xamante ne ni ne moo tax mu digal ñu. Bokk na ci li tax ñu digle koor, buñ ko mënee waxee noonu, mooy jaam bi ci boppam xam ne jaamub Yàlla rek la, ku dul Yàlla moomu ko. Borom bi tabaaraka wa taala rek mooy ki ko moom, borom bi tabaaraka wa taala rek moo sañ ci moom loo xamante ne ni ne Ku dul moom sañu ko ci moom. Te loolu mi ngi feeñee ci bàyyi gi nit di bàyyi lekk ak bàyyi gi nga xamante ne moom lay bàyyi naan ngir jëfe ndigalul Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Ndax fi ne koor la ñuy wax ne mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne ci histoire mosuñoo gis nit defal ko maanaam lu dul Yàlla. Waaw, ndax nim mel ak nim mettee ak nim meloo, nga xam ne kon wane maanaam nit ki wane ci ne moom jaamu Yàlla rek la, ku dul Yàlla moomu ko, te li Yàlla sañ ci moom keneen ku dul moom sañu ko ci moom. Loolu ci xikam yi tax ñu maanaam yoonal koor la wala ñu digle koor ci la bokk. Waaye bokk na ci tamit maanaam yar maanaam bëgg-bëggu nit ki, maanaam bëgg-bëggu jullit bi yar ko, mooy li ñuy tuddee tarbiyatul iraada, mooy nit ki ay bëgg-bëggam ñu yar ko ci anam goo xamante ne dana tax mu xam ne ay bëgg-bëggam du doon lu muy boyal rek, lu ko neex def, waxtu wu ko neex mu bëgg a def lam def, nu mu ko neex mu bëgg koo defee, déedéet. Waaye dañuy yër bëgg-bëggam, te loolu day feeñ ci koor. Nga xam ne dañ lay wax ne la waxtu sàngam bu jotee na nga bàyyi lekk, waxtu sàngam bu jotee moom mën ngaa lekk. Am diggante boo xam ne dañ lay wax ne la suñoo fee lekk, suñoo faa naan. Nga xam ne loolu li muy tekki mooy ñi ngi yar bëgg-bëggu nit ki ci ne ko bëgg-bëggam kon waru koo boyal, bëgg-bëggam waru koo bàyyi rek lu ko neex def, nu ko neex taxawe, nu ko neex jëfe. Loolu fa tabarakallah lu am solo. Te it jullit bi noonu la war a doxee, mooy jullit bi dafa war a yar iraadaam, maanaam dafa war a yar bëgg-bëggam, yar ko ci anam goo xamante ne nii ne la muy bëgg mooy la Yàlla di bëgg, la muy bëgg mooy doon loo xamante ne nii ne lu baax rek lay doon. Ba ndax loolee tax mu mën a bokk ci ñi nga xam ne yuriduuna wajha, ñi nga xam ne dañuy bëgg jëmm Yàlla rek. Nga xam ne bëgg jëmm Yàlla moom mooy bëgg Yàlla, bëgg li Yàlla bëgg, bañ li nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala bañ na ko. Bokk na ci koor tamit ay xikamam wala ay asraaram, mooy ki nga xamante ne nii ne maanaam day tax nit ki maanaam ak dimbalanteem diggam ak ñi muy dundal wala ñi nga xam ne dañoo néew doole, loolu dana ko ci gën a soññ. Maanaam rawatina ki nga xam ne dafa am, ki nga xam ne suñu borom da ko xéewale teraange àdduna, suñu borom da ko wërsëgalee wërsëgu yaatu, nga xam ne moom xëy na fukki weer ak benn yi daanaka du ci yëg ak tumuranke, du ci yëg ak xiif, du ci yëg ak mar. Bu koor gi ñëwee ba mu woor, mos li ci mettitub mar, mos li nga xam ne moo nekk ci mettitub xiif, loolu dana tax mu fàttaliku ñi nga xamante ne nii ne ñoom daanaka at mi ñëpp ci dundin woowu la ñuy dund, ci jafe-jafe yooyu lañ ñàkk, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk. Nga xam ne kon koor dana fàttali ki am ñi ñàkk ci mu dimbale leen, taxaw leen, geestu leen, taxaw ci seen wet. Waaye bokk na ci njariñu koor tamit, mbokk yi, mooy dana gën a nàmmaat benn jullit ñi, ndax bu ñuy dog ñoo koy dogandoo, bu dee ci benn dëkk la, bu jant sooyee la ñuy dog, bu dee bàyyi bu ñu koy def tamit ñooy bàyyeendoo. Ñàkk a lekk ak ñàkk a naan it ñoo bokk bëccëg bu ñu koy defandoo. Loolu élément la bu am solo boo xamante ne ni ci liy dëgëral benn jullit ñi la, ak ci liy dëgëral seenu bëggante, ak ci li nga xam ne moom mooy dëgëral seenuk ànd. Waaye bokk na ci njëriñu koor tamit, dana gën a sooxat ci jullit bi muy fuuglu Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, maanaam di fuuglu Yàlla ci lépp loo xamante ne lu muy def la ak lépp loo xamante ne lu muy bàyyi la. Nga xam ne woor ni mu mettee, ni ñu ko waxee léegi, bàyyi lekk bàyyi naan, te yow lekk gi nga bàyyi ak naan gi nga bàyyi mi ngi nii ci sa kanam nga di ko gis, li jàkkaarloog moom. Waaye li dox sa digganteeg moom ba tax sañoo koo jëfandikoo, sañoo cee xeewlu, mooy da nga xam ne ki la digal koor muy Yàlla suñu borom tabaraka taala mi ngi lay gis, mi ngi lay fuglu, mi ngi lay gis, mi ngi lay fuglu. Fuglu googu la Yàlla suñu borom tabaraka taala di fuglu ak gis gi mu lay gis ngay bàyyi xel loolu. Loolu koor daf koy gën a jëmbat ci nit ki ba bu génnee ci koor sax leneen lu mën a nekk it da ciy sóor Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, du ca fàtte Yàlla, waaye dana ko ca boole. Loolu tamit ci njariñi koor la bokk, ak yeneen ak yeneen ci ay njariñ yoo xam ne fa tabarakallahu koor am na ko. Njariñ yooyu mu làmbool nag moom koor tax na mu am ay ngëneel yu bari yu ci ne, rawatina weeru koor. Jëmmi weer wi ci boppam dafa am ngëneel, waaye woor weer wi ci boppam it ngir Jaamu ci Yàlla ak ngir jëfe ndigalul Yàlla suñu borom tabaraka wa taala dafa bari ngëneel. Bokk na ci ngëneelu weeru koor mooy weer wi ci boppam sax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne weeru koor mooy sangub weer yi. Weer yi at mi nga xam ne fukki weer la ak ñaar, weer wa nga xam ne mooy seen jëwriñ, di seen kilifa, di seenub sëriñ, ci buñ ko mënee waxee noonu, moom mooy weeru koor, nga xam ne mooy weer wi Yàlla tànn ci biir weer yépp, def ko muy weer wi féete kaw yépp, def ko muy weer wi nga xam ne moom it moo gën weer yépp, waaye moo gën a sell weer yépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wax na ci xadis ne sayyidu shuhuri shahru ramadan wa sayyidul ayaami yawmul jumaa. Nee na sangub weer yi mooy weeru koor, sangub bis yi nee na mooy bisu ajuma. Sang nag dañuy wax ne mooy man yultajaw ilayhi inda sadaid, mooy koo xamante ne bu ay tartar amee wala fitna am wala ay mettit am, suñ xel dana dem ci moom. Nga xam ne kon loolu day mel ne koor gii nga xam ne ci lañ nekk ak xew-xew yi dajeel ci xew-xew yi jamono, ci mbas meeg jafe-jafe yi àdduna, war nañoo bàyyiloo xel ci ne ab sang ñëw na boo xamante ne nii ne war nañoo gën a góorgóorlu ci lu ñu doon def ci ay ñaan ak lu ñu doon def ci toroxlu ci suñu borom tabaraka wa taala, ñu gën koo yokk ci weer yi, ndax sangu weer yi ñëw na te ab sang mooy koo xam ne buñ jaaxlee fa tabaarakallaahu ci moom la ñuy dem. Te weer bi suñu borom tabaraka wa taala baaxee nañu ko ci lu dul benn coono, mu ñëw ganesiwaat ñu ne ñu daan ganesee. Kon loolu occasion la ci ñu gën a toroxlu, gën a ñaan delluwaat ci suñu borom tabaraka wa taala ngir mu tàqale ñoog fitna yi ak loraange yi ak musiba yi. Bokk na ci ngëneeli weer wi it, Yonent bi alayhi salaam wax na ne weeru koor lim làmboo ci ngëneel ak ci ak màggaay, bu ko jaam ñi xamoon dañuy ngéejoo at mi lépp doon weeru koor. Dañuy ngéejoo at mi lépp doon weeru koor, maanaam ngëneel lim làmboo ak màggaay gi mu am ak tedd nga gi mu am ca Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, àgg na ci àgguwaay boo xam ne nee na bu ko jaam ñi xamoon duñ bëgg sax lu dul koor di am ci jamono. Waxtu ne dañuy bëgg rek di nekk ci koor, dëkke koor, waxtu wu nekk ak jamono yu nekk ak saa yu nekk. Loolu kon ngëneel la loo xamante ne nii ne ngëneel la lu rëy rëy la. Bokk na ci ngëneelu weer wi it, weer la woo xamante ne nii ne weeru barke la. Weer la woo xam ne bu ñëwee suñu borom tabaraka wa taala xéewal yi da ko ciy gën a yokke, tuyaaba yi daf ko ciy gën a ful, pay gi it daf ko ciy gën a kaweel. Tabaraani nettali na jële ci saxaabi bi ñuy wax Ubaada Ibnu Saamit ne Yonent bi alayhi salaatu salaam bis day weeru koor mas naa ñëw, mu daal di wax ak ñun daal ne ataakum ramadaanu shahru baraka yaxshaakumullahu fiihi fa yunzil arrahma wa yaxutu alxataaya. Yonent bi alayhi salaam am na bis mu wax ak saxaaba yi ne leen shahru ramadaan ñëw na, maanaam weeru koor ñëw na, ne weeru barke la. Weeru barke la mooy weeru dollikuk ay xéewal la, weeru dollikuk ay tuyaaba la. Daal la weer la woo xam ne bu ñëwee Yàlla daf leen ciy dikkal. Loolu di jagleel goo xam ne weeru koor moo ko am, ndax fi ne lu dul weeru koor bu dee ci yeneen weer yi ci des xam nañ ne borom bi tabaraka wa taala bu guddi buñ xaajee guddi gi ñetti xaaj, sa ñetteelu xaaj ba ca lay wàcc naan ana kan mooy sàkku ci man, ana kan mooy sàkkoo xettali ko ci man ma xettali la, ana kan moo may ñaan ma nangul ko, ana kan mooy sàkku ci man ndimbal ma dimbali ko. Maanaam bu dul weeru koor ci waxtu yooyu ci la suñu borom tabaraka wa taala wàcc, waaye bu dee weeru koor moom weer wi lépp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom daf ñu ciy dikkal. Weer wi lépp suñu borom daf ñu ciy dikkal, nga xam ne ku ci sellal ñaan suñu borom nangu ak ñaanam, ku ci xettali ko Yàlla suñu borom te sellal ko suñu borom xettali ko, ku dimbali ko ci suñu borom te sellal dimbali ko suñu borom dimbali ko. Kon suñu borom daf ñu ciy dikkal wàcce yërmandeem. Loolu di leen li ci daliku mooy yëmul rek ci doon weeru barke, waaye Yàlla da ciy wàcce yërmandeem waxtu wu ne ba noppi di ci jéggale ay ñaawteef ak ay bàkkaar. Kon weer la woo xam ne weeru sippiku ci ay bàkkaar la, weeru far ay bàkkaar la ak ay ñaawteef. Bokk na ci ngëneelu weer wi it, weer la woo xam ne bu ñëwee Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na dañuy ubbi buntu àjjana, tëj bunti sawara, jéngi saytaane. Dañuy ubbi bunti àjjana, mooy bunti def lu baax ak bunti def lu yiw, suñu borom daf ko yombal ci weeru koor. Day tëj tamit li nga xam ne mooy bunti sawara, mooy yooni mbon ak yooni mooy Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, Yàlla da koy xatal. Te it dañ ciy tënk seytaane, mooy dañ ciy jéng seytaane ba nga xam ne seytaane du am ci yoon aw nit, ci du am ci yoon nit ba di ko jax-jaxal wala mu di ko def loolu Yàlla santaane wut wala mu koy def looloo xamante ne nii ne lu Yàlla suñu borom tabaraka wa taala tere. Kon bokk na ci ngëneelu weer wi, kon weer la woo xam ne bu ñëwee dañuy ubbi bunti àjjana, tëj bunti sawara, jéng seytaane yi. Bokk na ci ngëneeli weer wi it, Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na àjjana day am na bunt bu ñuy wax rayaan boo xamante ne nii ne ko Yàlla jagleel rek mooy ñi nga xamante ne nii dañ daan woor fii ci àdduna. Nga xam ne loolu teraangay àllaaxira joo xam ne teraangay àllaaxira la joo xam ne suñu borom tabaaraka wa taala daf ko jagleel ñi nga xamante ne nii ne ñoo daan topp ndigalam ci di woor, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo daan topp ndigalam ci di woor weeru koor. Ñooñu suñu borom dana leen teralale, jagleel leen bunt boo xam ne ñoom rek ñoom ñoo fay jaar. Waaye bokk na ci ngëneelu weer wi it, mbokk yi, aji woor ji Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na am na ñaari mbégte. Ñaari mbégte yooyu, mbégte mu njëkk bi mooy bu dogee, ndax koo xam ne bëccëg bi dafa yendoo xiif, yendoo mar, fa tabarakallahu bu dogee dana am mbégte ci dog gi, dana am mbégte ci lañ ko xañoon te lañ ko xañoon ci bëccëg ba te sañu ko woon a def ci bëccëg bi mu mën koo def, loolu mbégte la. Waaye dana am meneen mbégte it moo xam ne moo gën a kawe, moo gën a rëy, mooy bu ëllëgee bu dajeek Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, suñu borom dana ko fay fay moo dana ko fay pay goo xamante ne nii ne pay gu kenn mënta melal la. Ndax ni mu ñëwee ci xadis xudsi, borom bi tabaraka wa taala wax ne mboolem jëf yu baax yi nit di def yépp nit a ko moom ba mu des woor, ba mu des koor, koor moom maa ko moom, maa koy fayal sama bopp. Fay gi Yàlla di fayal nit ki koor boppam, loolu nit ki dana ci yëg mbég mu rëy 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 moo xam ne mbég mu kawe kawe lay doon, moo xamante ne nii ne bu ëllëgee yowmal xiyaam la koy yëg. Bokk na ci ngëneeli koor tamit, maanaam xew weer wi sax, maanaam li ci xew ci ay xew-xew, maanaam weeru koor weer la woo xam ne ay xew-xew yu mag ci lislaam ak xew-xew yu mag ci dundu jullit ñi da cee xew yoo xamante ne ni histoire du ko mas a fàtte ba ilaa yawmi diin. Bokk na ci xew-xew yooyu mooy téere bi gën a màgg te gën a tedd ci kaw suuf, mooy alxuraanul karim di wax Yàlla, ci weer wi la wàcc, muy weeru koor. Loolu rek doy na sëkk ngëneel, doy na sëkk teddaayu xew-xew boo xam ne xew na ci weer, mooy shahru ramadan allazi unzila fihi alquran. Shahru ramadan mooy weer wi nga xam ne moom la Yàlla tànn wàcce ci li nga xamante ne moom mooy alquran. Nga xam ne kon wàccu alquran, maanaam alquran ji li ci njëkk a wàcc ci yonent bi alayhi salaam ba muy wàcc ci moom weeru koor la tombeloon, di guddig laylatul xadar. Bokk na ci xew-xew yi ci xewit di xew-xew yu màgg mooy xaswatu badrinil kubra, mooy xeex boobu nga xamante ne ni ne ca la lislaam amee ndam lu kawe, ndam lu yëkkatiku loo xamante ne ne fa tabaarakallaahu ci li jeexital ci yeneen ndam yi nga xam ne lislaam amaan na ko ci la bokk. Waaye bokk na ci xew-xew yi ci xam xew tamit fatxu Makka, mooy bi jullit ñi amee ndam ci kaw yéefari ba demaat Makka, Makka nekkaat ci seen loxo ñu jiite ko, baatub Yàlla di fa jib, kalimatu tawxiid di fa jib. Xew-xew boobu ma nga amee woon ci weeru koor. Andalus tamit jullit ñi ñu ngi ko ubbi ci weeru koor, mu doonoon xew-xew bu mag boo xamante ne nii ne lislaam amoon na ca ndam, jullit ñi amoon ca ndam, baatub tawxiid tamit amoon ca ndam, ak yeneen xew-xew yu màgg a màgg yoo xamante ne ni xew na ci weer wi, te muy ay xew-xew yoo xam ne lislaam amee na ci ndam, jullit ñi amee na ci ndam, fa tabarakallahu lu baax tamit amee na ci ndam. Bokk na ci ngëneelul weer wi tamit guddi gi nga xamante ne nii ne moom moo gën 1000 weer, guddi googu noonu ci weeru koor la nekk, muy laylatul qadr. Laylatul qadri xayrun min alfi shahrin. Laylatul qadr gi nga xamante ne nii ne moo gën 1000 weer, nga xam ne 1000 weer 70 at ak ñett la wala yu tegal, guddi googu yi ci weeru koor la nekk, ci weeru koor lañu ko suñu borom tabaraka wa taala baax. Nga xam ne loolu kon day mel ne ngëneel la ci biir ngëneel, mooy weer yi nga xam ne weer yi nga xam ne moom moo gën ci weer yépp, di sangu weer yi, moom la Yàlla tànn yi dugal ci guddi gi nga xam ne moo gën ci guddi yépp, muy guddi gi laylatul qadr. Bokk na ci ngëneelul weer wi tamit li koy wane ak li koy màndargaal mooy nit Yàlla yi ak nit ñu baax ñi niñ ko fonke woon ak niñ ko soppe woon ak niñ ko bëggee woon. Nga xam ne weeru koor fu mu masaan a jub si dañuy am mbégte, dañuy am kontante ngir bëgg mu gaaw a agsi. Bu agsee it seen mbég gën a yokk, seenu mbég gën a yaatu. Buñ ci nekkee ba muy bëgg a jeex, ñu am lu leen metti ci jeexaay gi, am lu leen tiis lool ci jeexaay gi ngir cofeel gu ñu am ci weer wi ak bëgg goo xamante nii ne bëgg nañ ko weer wi.
Te loolu bu ñu ci joxee misaal, sunu sëriñ Sayxul Xadim radiyallahu taala anhu day doy misaal sëkk ci nim fonke woon weeru koor ak ni weeru koor doone woon ab soppeem, doon ab xaritam, doon léppam. Loolu da ciy doy misaal sëkk. Nga xam ne bu weeru koor masaana jub si, wax nañ ne dañ daan gis ci moom mbég moo xamante ne nii duñ ko gis ci moom ci lu dul jamono yooyu. Daan nañ gis ci moom tamit ak tab goo xamante ne nii tab gu yaatu la. Nga xam ne loolu it da ciy roy yonent bi alayhi salaatu salaam. Yonent bi alayhi salaatu salaam wax nañ ne ku tabe woon la, waaye ak tabe mi ngi daan gën a yokk ci bu weeru koor masaana ñëw. Abdullah Ibnu Abbas wax na ne yonent bi alayhi salaatu salaam bu koor masaana ñëw danaan tabe tabe goo xamante ne nii mooy gën a tabe sax ngelaw luy dem nii rek, ngelaw lu boy. Ngelaw lu boy nga xam ne moom daanaka fu ne lay jaar, du xalaat kër gu mag ak gu mag gu ndaw, wala fu doyee de fu doyee diwut. Yonent bi alayhi salaam bu koor gi masaana ñëw nee na ak tabam noonu la daal mel. Sëriñ bi radiyallahu taala anhu it tab googu ci la daan roy yonent bi alayhi salaam, boobu koor gi masaana ñëw tamit tab googu daana feeñ ci moom. Ak bëggam weer wi ak fonkam weer wi tax mu dalal ko, yaatal ko, tagg ko, tatagal ko ci ay bayit yoo xamante ne yu yéeme la. Wax ne: yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi, laa zilta dayfan kariman zairan abadan, mukarraman bi xirat taaati wa sadadi. Wax ne yow ngën ji gan, ngën ji gan, ngën ji gan, loolu mooy tekki kon mooy ngën ji weer. Ndax at mi 12 weer danañu ci gane si, ñu ñëpp ay gan lañ ci ñun. Waaye nag gan yooyu, gan gi ci gën mooy gan mooy weeru koor. Moo tax mu ne yaa xayra dayf, yow ngën ji gan, yow mi nga xam ne bi ngay ñëw da ngaa indaale mbégte, indaale xéewal, dalal ak jàmm, dal goo xam ne amut ab yamukaay. Yàlla boo dañ di gan gu tedd gu ñuy ziyaare ba faw, te boo ñëwee ñu di la terale ay topp, maanaam di la terale def lu baax ak di la terale nekk ci njub ak ci lu Yàlla bëgg. Xam ne kon loolu màndarga la ci maanaam bëgg gum bëggoon weer wi ak fonk gum ko fonkoon, ba bu weer wi daan masa bëgg a jeex sax da daan am lool lu ko metti. Daan wax naan: allahumma inna habibi wa xalili ramadan arada al insirafa anni walam amal la minhu. Yow Yàlla, sama soppe bi, sama xarit bi di weeru koor, bëgg naa dem te man doyaluma ci moom, te man noppeeguma ci moom. Loolu foog naa ne ak cofeel ak mbëggeel foofu la mën a yem, foofu la ab dayo mën a àgg. Kon yooyu yëpp ay tegtal la yuy tegtale weer wi ni mu màgge ak weer wi ni mu amee ngëneel ak woor ko it ngir jëfe ci ndigalul Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, ni mu màgge ak ni mu kawee. Bu ñuy wax koor nag, koor ay xeet la yu wuute yoo xamante ni ne wuute nañ ay atte. Kon xeeti koor moo am. Ngeen dégg ñu naan kooru gàttange wala yu mel noonu, yooyu yëpp xeeti koor la. Xeeti koor yi am mënees na koo tënk ci ñaar. Ba ci njëkk mooy koor goo xam ne gu war la moom, nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala daf koo waral, daf koo farataal, lu mel ne weeru koor nga xam ne suñu borom moo ko farataal: kutiba alaykumu siyaam kama kutiba ala lazina min qablikum. Loolu lu war la loo xam ne maanaam jullit bi mënu ko bañ a ñàkk a def ci bu fekkee sart yi dañu na ci moom. Danañ ci ñëw ci sart yi. Bokk na ci weer koor yi war tamit koor goo xam ne nit da koo nësër, maanaam koor goo xam ne nit dafa jël engagement def ko, nga xam ne dana bis sàngam day bu ñëwee doggu naa ci woor ko, wala bis sàngam yii bu ñëwee, moo xam 2 fan lay doon wala 3 fan la, doggu naa ci woor ko. Loolu koor ko day daal di doon lu war ci moom, day daal doon warugar yoo xam ne wu tege ci aw loosam la, nga xam ne faaw da ko war a def, bu ko defut ñàkk gaa def dana ci am bakkaar. Bokk na ci yooyu it sawmul kafaaraat, maanaam koor yoo xam ne koori kafaara la, ni ki koo xam ne daa def loo xam ne luy waral kafaara la, te la lam def tamuy waral kafaara koor bokk ca, loolu woor ga day daal di doon loo xamante ne nii ne lu war la. Ni ki koo xam ne dafa dog ci bëccëgub weeru koor te tey ko, nga xam ne juumut, kooku la muy kafaara mën naa doon woo, mën naa doon koor, doonte kafaara yi sax wuute na. Waaye bu fekkee tànn na kafaara ko woor ngir kafaara ko njuumte loolu mu def, boobaa koor googu day daal di doon loo xam ne warugar lay daal di doon ci moom. Kon koor gu war mooy ko weeru koor, wala koor goo xam ne nit da koo nësër jël engagement def ko, wala koor goo xam ne kooru kafaara la.
Am na nag koor yoo xam ne koor goo xam ne dafa araam, dañuy tere ñu woor ko. Bokk na ci yooyu woor bisi iid yi, bisu korite woor ko dafa araam, ak bisu tabaski. Ku ko woor yayoo na ci bàkkaar, te bu ko defee it koor ga du wér, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama moo ko tere. Jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na woor ñaari bis yi, muy bisu korite ak bisu tabaski. Bisu korite ak bisu tabaski woor leen dafa araam, ndax bu dee lu mel ne ñaari bis yooyu bis yi xéewal la ak bisu mbégte. Bu dee lu mel ne bisu korite la, fa tabarakallahu, li muy màndargal mooy day màndargal ni génn nañ ci li ñu suñu borom tabaraka wa taala santoon, di bëgg ak kontaan ci xéewal gi mu ñu xéewalee, digal ñu ba noppi may ñu kàttan guñ mën a jëfee loolee mu ñu digal, ñuy bëgg ci bis boobu. Kon bisu mbégte la ak bisu lekk ak bisu naan. Bu dee bisu tabaski tamit loolu noonu la demee, mooy bisu teraanga la, bisu xéewal la, bisu lekk la ak bisu naan. Moo tax yonent bi alayhi salaam wax ne ñaari bis yooyu kat tere nañ ko leen war, kon woor leen dafa araam. Bokk na ci woor yi araam tamit jigéen di woor koor goo xam ne kooru gàtt ya la, maanaam koor goo xam ne du kooru farata, mu di ko woor mu noppi te amu ci ndigalul borom këram, te amu ci ndigalul borom këram. Loolu tamit dafa araam. Nga xam ne jigéen joo xam ne dafa nekk ci néegu sëy di sëy, bu fekkee dafa bëgg a maanaam woor koor goo xam ne kooru gàtt nga la, war na ci yëgu borom këram tàgg ko ci, ndax li ñuy bañ mooy borom këram soxla ko ci bëccëg bi, te soxla googu ak jàmm Yàlla lay daal di doon. Kon loolu it dañ ko tere. Foofu nag Yusuf al-Qaradawi wax na fi wax ju am solo, wax ne fa tabaarakallaahu koo xam ne daal dafa am soxna, soxnaam di góorgóorlu ci lu baax, di woor xeeti gàtt nga yooyu, ngalla daal na ko ci dimbali, waaw, na ko ci dimbali, fa tabaarakallaahu bañ ko caa gàllankoor, bañ ko caa yàqal, ndax tuyaaba jam cay amee ak ngëneel la nga xam ne moom la cay amee ak yool ba nga xamante ni ne moom la cay amee. Bokk na ci koor yi nga xam ne it dañoo tere ku ko woor, muy li ñuy tuddee ayaamu tasriix, muy ñetti bis yi nga xam ne ñoo sës ci tabaski, muy bu ñu tabaski ba ca suba ga, muy fukkeelu fan beeg benn ak fukkeelu fan beeg ñaar ak fukkeelu fan beeg ñett, muy ayaamu tasriix. Fan yooyu tamit dañoo tere ku leen woor. Am na nag ay woor yoo xam ne dañ koo sopp moom, nga xam ne taamu nañ lool ku ko woor, mooy li ñu tuddee koor yi gàtt nga, lu mel ne woor bisu arafa bu ñu ne suba la tabaski, loolu luñ sopp la. Wala lu mel ne ashura, maanaam muy buñ tam xaritee ba ci suba ga, muy li ñu tuddee tam ñettit, ak lu mel ne woor juróom-benn fan ci weeru sawaal, donte bu ñëwee ci mazhab Malik sax leneen lañ ciy wax, mooy dañ ko sib, ak woor li nga xam ne moom mooy maanaam altine ju nekk ak alxames ju nekk. Bis yooyu tamit woor leen bis yuñ sopp la, wala weer wu nekk nga war ci ñetti fan. Yooyu yëpp ay xeeti koor yi gàtt nga la yoo xamante ne nii ne yuñ sopp la, yoo xam ne yu am ngëneel la, yu baax a baax la. Kon yooyu mooy xeeti koor yi nga xam ne moom moo am, mooy koor yu war ak koor yoo xam ne yu araam la, ak woor yoo xamante ne nii ne yuñ sopp la. Bu ñu ñëwee nag ci àtte yi nga xamante ne ni moom moo aju ci koor, muy lu am solo ci waxtaan wi, dañuy wax ne koor daal muy lu mel ne woor weeru koor, ki mu war mooy koo xam ne ab jullit la, bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Képp koo xam ne jullit la, bokk ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kooku koor war na ko. Loolu lañ ciy dégg mooy koo xam ne du ab jullit, nga xam ne ci yeneen diine la bokk, ju bokk ju dul diine lislaam, kooku koor waru ko. Bu Yàlla dogaloon mu dugg ci lislaam tey it, la ko rawoon ci ay koor nga xam ne ba muy xew boobu fekk na doon gut ab jullit, dañuy wax ne yooyu moom du ko fay, waaye yi ko fekk ci ak njullitam moom da koy war, ndax moom fi mu ne nii jullit la. Borom tabaraka wa taala wax na ne qul lillazina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Waxal yéefar yi ne leen bu fekkee bàyyi nañ kéefar gañ nekk ñëw ci lislaam, lañ nekkoon suñu borom da leen koy jégal. Al islaamu yajubbu ma qablahu, lislaam day far la jiitu, la ko jiitu ci ay bàkkaar ak ci ay ñaawteef ak naka sudul noonu. Kon ñu jàpp ne ñu xam ne kon koor ki mu war mooy koo xamante ne ab jullit la, mooy ba ci njëkk. Ki mu war it mooy koo xam ne muskàllaf la, koo xam ne baalix la, maanaam koo xam ne muskàllaf la, nga xam ne àgg na ci ay at Foo xam ne wala toll na ci ab tolluwaay foo xamante ni li war waajuram war na ko, li war li ay waajuram, li war baayam war na ko, li war yaayam tamit war na ko. Loolu nag bu dee ci lislaam, mandarga ya koy wane mooy koo xam ne gént na, bu dee góor wala bu dee jigéen la, bu fekkee gis na dereti mbërëg, bu boobaa na xam ne nekk na muskallaf, nekk na mag, warteef yi lislaam santaane yépp day doon yoo xamante ne yu ko war la. Kon koo xam ne nekk gud muskallaf, nga xam ne xale la, kooku koor waru ko. Bu ko defee rek dana wér, bu ko defee dana wér, waaye nag koor waru ko ngir ne nekk gud muskallaf. Bu ko defee nag xale boo xam ne nekk gud muskallaf it, wax nañ ne taamu nañ lool ay waajuram wala ay kilifaam di ko ci tàggat, di ko ci yar, ngir bu demee ba nekk muskallaf yëf yi mën a doon loo xam ne lu yomb ci moom la. Ndax lislaam waxtu ne dañuy digal ci ñi nga xam ne ay ndaw lañ te nekk du muskallaf, ñu leen di teel a tàggat ci lu baax, ñu leen di teel a tàggat ci li suñu Borom tabaaraka wa taala santaane, ba buñ demee ba nekk mag jëf gi mën a doon loo xam ne lu yomb ci moom lay doon. Yonent bi alayhi salaam wax na ne seeni doom bu ñu amee 7 at na ngeen leen di digal ñuy julli, bu ñu demee ba am 10 at bu ngeen leen digalee ñu bañ na ngeen leen di dóor, na ngeen leen di dóor. Te ku ne xam ne ku am 7 at nekk gut muskallaf, ku am 10 at tamit fa tabarakallahu nekk gut muskallaf. Loolu kon am njàngale la ci ne war nañ leen cee tàggat ci lu baax bu ñu demee mag, bu ñu doonee mag ñu mën koo tàmm. Ndax tàmm lu baax ci mag, ci ndaw day tax nit ki bu neppee, bu doonee mag mu noppalu. Fa kullu man baadara waxta sigari ilal huda staraaha waxtal kibari, ne ko Sëriñ Tuubaa waxe woon. Moo tax saxaabiya bu mag bu ñuy wax Rubayya bintu Muawiz nee na ñun dey ci jamono Yonent bi alayhi salaatu salaam daa nañ woor, daa nañ woorloo tamit suñuy xale, suñuy doom yu ndaw daa nañ leen woorloo, maanaam daa nañ leen tàggat ci ñuy woor. Daal ne bu koor gi masaana metti ci ñoom, nee na dañuy wut ay jumtukaay yu ñuy foye jox leen ko ñu di ca fo ba fàtte koor ga, ñu nekk ci di fa bu keroog waxtu dog jot, bu defee ñu mën a fàtte koor gi, maanaam fàtte xiif beeg maraay beeg yu mel noonu. Loolu nee na ci jamono Yonent bi sallam lañ ko daan def, te Yonent bi sallam terewul leen ko woon. Kon loolu tegtal la ci ne maanaam tàggat ndaw li ci koor, loolu lu lislaam soññee la, lu lislaam bëgg la. Tàggatin wi nag lu mat a bàyyi xel la, mooy duñ ne dañ koy tàggat ci koor xëy xëy rek woorloo ko woor wépp, waaye dañ ko ci tàggat ndànk-ndànk. Bu ñu door a tàmbali mën nañ koo worloo benn, ba ci topp ñu worloo ko ñaar, ba ci topp ñu worloo ko semaine, ba keroog muy dëgër. Ndax ndaw ku ne xam na ne bëriwut kattan, ku néew doole la. Buñ ko bëgg a worloo, buñ ko bëggee worloo ay fan yu baree bari rek, loolu mën na koo jural ay jafe-jafe, mën na koo jural ak néew kattan. Kon noonu lañ ko ci tàggate. Kon koor war na koo xam ne muskallaf la, waaye ki mu warit mooy koo xam ne ku ànd akum xelam la, koo xam ne am nam xel. Ndax suñ boroom ñi am xel lay digal, ñi am xel lay waxal. Kon koo xamante ni ne àndutakum xelam, koo xam ne suñ boroom da koo nattoo ci am xelam, kooku fa tabarakallahu koor waru ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wax na ne ñetti ñii maanaam Yàlla suñu borom tabaraka wa taala yëkkati na xalimaam ci ñoom, mooy topp leen dara, mooy ki nga xam ne mooy xale ba keroog muy gént, ak ki nga xamante nii ne moom mooy ku dese ba keroog muy wér, ak koo xamante nii ne day nelaw ba keroog muy yeewu. Kon ñooñu la koor war, mooy balaa war nit daal day doon ab jullit, nekk muskàllaf ba noppi ànd rek akum xelam. Mu am nag ay farata yoo xamante ne nii ne moom koor, ngir koor gi mën a wér, faaw farata yooyu képp kuy woor da nga koy def sàmmonte ak moom. Mën ko tudde ay farata wala ñu mën ko tudde ay ponk wala ay warteef. Warteef yooyu ñaar rek la. Ba ci njëkk mooy yéene. Yéene farata la ci koor, mënut a ñàkk. Warugar la woo xam ne ëpp naa neenal, ëpp naa ñàkk def. Yéene farata la ci gépp jaamu Yàlla goo xam ne gu jullit bi di def la, ak jaamu Yàlla gu mën a doon. Gépp jaamu Yàlla rek yéene mënu caa ñàkk, farata la ci. Ndax yéene ci jëf mooy liy tàqale diggante, mooy liy tàqale diggante jëf joo xam ne jëfi aada la ak jëf joo xamante ne jëfi jaamu Yàlla la. Moo tax mënut a ñàkk ci jaamu Yàlla gu ne. Bu dee ci koor it kon moom farata la ci, mënu cee ñàkk. Bu ñuy wax yéene ci koor nag, ñu ngi ci jublu mooy nit ki dogu ci ab xolam ci fas yéene woor weer wi ngir topp ndigalul Yàlla suñu borom tabaraka wa taala ak ngir jege Yàlla suñu borom tabaraka wa taala ci woor gi nga xam ne moom lay woor. Loolu mooy yéene koor. Bu ko defee nag yéene jooju nag faaw ñu def ko ci Guddi gi balaa fajar jot, maanaam faaw ñu fanaanoo ko. Nga xamante ni ne weeru koor wi kon buñ ko bëggee woor, guddi gi nga xam ne moom moo jiitu bis bi koor gi di tàmbali, guddi googu yi ci la nit ki war a yéene. Guddi googu yi ci la nit ki war a yéene, maanaam balaa fajar a jot war naa fekk mu fas ci ab xolam ne moom fas yéene naa woor li nga xamante ne moom mooy koor gi. Kon faaw ñu fanaanoo ko, mu ne su ko ba ñàkk fanaanoo, wala sax faaw warees na koo def balaa fajar a jot. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne man lam yujmi siyaama xabla al fajri fala siyaama lahu. Képp koo xamante ne doguwut ci koor balaa fajar a jot, nee na kooku moom amut koor. Kon koo xam ne daa bàyyi ba fajar jàll mu door yéene, kooku fa tabarakallahu bisu kooram boobu baxul. Bu ko defee bu dee ci weeru koor nag, ci mazhab Malik jënn yéene rek doy na. Maanaam yéene ji nga xam ne moom nga yéene ci bis bi njëkk, boo ko yéenee mën naa yóbbaale yeneen bis yi ci des ci weer wi lépp, mën naa yóbbaale yeneen bis yi ci des ci yëpp. Donte ne nag sopp nañ guddi gu nekk nga yéene, sopp nañ guddi gu nekk nga yeesal yéene, waaye jenn yéene ji ngay njëkk yéene ci bis bi njëkk mën naa yóbbaale yeneen yéene yi ci des yëpp. Lu dul koo xam ne ngant da koo dab ci diggante bi, koo xam ne daa tàmbale woon koor gi ba ci yàgg mu tawat dog, wala mu doon tukki, tukki ba tax mu dog, wala mu doon muy jigéen juy nàmpale, wala jigéen joo xam ne ju toll ab diggante la. Dog-dog yooyu moom bu fekkee dafa dog nit ki ci biir koor, bu demee bay tàmbaliwaat koor gi ci biir koor gi, faaw daa war a yéenewaat yéene joo xam ne ju yees la, ju bokkut ak yéene jam tàmbalee woon. Kon loolu lu am solo la, mooy maanaam ponk bi njëkk ci ponk koor muy yéene, nga xam ne lu mënta ñàkk la. Ñaareelu ponk bi ci ponk koor wala ñaareelu farata bi ci faratay koor mooy maanaam nit ki bàyyi lépp loo xam ne lu koy dog loola, mooy mu bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi bànneexu pëy li ko dale ci bu fajar jotee ba keroog jant bi di so. Kon bàyyi lekk ak bàyyi naan ak lépp loo xam ne dafa amee atteb lekk ak naan, lépp loo xam ne dafa amee atteb lekk ak naan, doon loo xamante ne luy jaar ci gimiñu nit ki la di àgg ci bëli gi, loolu fa tabarakallahu maanaam ci faratay koor la bokk. Nga xam ne kon yéene ji rek du doy, waaye yéene ji it am na lu muy àndal, mooy bàyyi lekk, bàyyi naan li ko dale ci bu fajar jotee ba keroog jant bi di so. Moo tax sëriñ bi radiyallahu taala anhu leeral na faratay koor ci téeréem boobu Tazawudu Sixaar, wax ne siyaamuna lahu faridataani bila ziyadatin wala nuqsaani, niyatuna wa kaffuna an muftiraat li wajhi baaqin mut'imin bi tayibaat. Wax ne sunu koor day ñaari farata rek la am yoo xam ne dolli kuut wàññi kuut. Ñaari farata yooyu bi ci njëkk mooy yéene, ba ko ñaareel nag moom mooy bàyyi lépp loo xam ne lu lay dog loola. Nee na lépp nag nga def ko ni ñu ko waxee woon, mooy nga def ko te Yàlla rek tax, nga bañ koo def ngir leneen. Kon yooyu mooy farata yi, muy loo xam ne koor gum ñàkk gu ne rek koor googu baaxul. Am na nag yu ñu sopp ci koor yoo xam ne taamu nañ lool nit ki def ko ci koor, ngir ne def gi baax na lool, yiwu rëy ngi ci. Bokk na ci yooyu ñu sopp mooy gaaw a dog. Gaaw a dog nga xam ne bu jant soyee ba waxtu dog jot rek nga daal di gaaw def ko bañ koo yeexe, loolu luñ sopp la, sunna la. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama moo ko digle ci wax ba noppi dan ko jëfe, muy gaaw a dog. Ñëw na ci saxiixu Buxaari ak saxiixu Muslim, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa yazaalu nnaasu bi xayrin maa ajjalul fitra. Nee na nit ñi duñ dañ di nekk ci aw yiw ak ci lu baax li feek ñi ngi gaaw a dog, li feek ñi ngi gaaw a dog. Nee na ci aw yiw la ñuy nekk, ci ay xéewal yu dolli ko la ñuy nekk. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu ci sunnaam la bokkoon, maanaam gaaw a dog it ci sunnaam la bokkoon, ne ko daan def moom. Seyduna Anas mi nga xam ne moo nekkoon ab surgaam wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana dog ci lu tooy bala moo julli, maanaam bu waxtu dog jotee rek bala moo julli timis ci lay daal di dog, nga xam ne dog gi mu daan jiitu li nga xam ne moom mooy julli. Loolu kon ci yiñ sopp la bokk, mooy lu am solo lu mat a bàyyi xel, rawatina suñ mbokk soxna yi nga xam ne ñoom waxtu dog buy jot da leen di fekk ñu nekk ci di waajal ndogu yeeg yu mel noonu. Léeg-léeg nga gis ñoo xam ne daanaka dañ cey nekk ba dañuy yeexe dog lool, danañ dog lu yàgg ñu door koo def. Loolu fa tabarakallahu gënut. Li gën mooy même bu fekkee ña nga ca wàññi di toppatoo ndogu yàgg yu mel noonu it, waxtu yu moom fu mu jote rek nañ dogu, maanaam continuer ca la nga xam ne moom la ñuy def bañ koo yeexee. Loolu lu am solo la.
Bokk na ci ñu sopp tamit maanaam xadd ak yeex koo def. Xadd mooy maanaam yeewu waxtu wu njël lekk, mooy xadd. Loolu sunna la soo xamante ne ni suñ sopp la ci weeru koor. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wax na ne tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka. Nee na na ngeen xadd ndax xadd kat barke ngi ci. Kon ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam muy lu am njariñ it moom xadd, ndax bokk na ci njariñ yi mooy dana may aji woor ji kàttan gu mën a dékkoo marum bëccëg mi ak xiifu bëccëg gi. Dana tax mu mën a dana tax mu am kàttanu mën a dékku marum bëccëg ak xiifu bëccëg, maanaam dana ko jox kàttan, dana ko jox force ci bëccëg bi. Nekk noonu tamit bokk na ci ay njariñam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na maanaam xadd mooy li nga xam ne mooy li tàqale diggante koorug jullit ñi ak koorug ñi nga xam ne duñ ay jullit. Maanaam liy tàqale koorug jullit ñi ak ñu dul ay jullit mooy maanaam xadd ci la bokk. Te jullit bi moom waxtu wu ne liy fësal ak njullitam ak li koy wane da caa war a xel. Li koy wutaleeg ñi nga xam ne li ko wutaleeg ñu dul ay jullit, loolu fa tabaarakallaahu ak liy wane ak njullitam da caa war a xër. Ndax yonent bi sallam nee na woon xaaliful mushrikiin, na ngeen di wuuteeg ñi nga xam ne ñoom ñooy yéefar yi. Te nee na xadd ci li wuutale sunu koor ak koorug ahlul kitaab ci la bokk. Faslu ma bayna siyaamina wa siyaamu ahlil kitaab akalatu saxar. Nee na li tàqale suñu koor ak koorug ahlul kitaab nee na mooy xadd. Kon xadd sunna la. Waaye it nag taamu nañ lool xadd nag ñu yeexe ko, maanaam bañ koo teel a def. Maanaam xadd niñ ko soppee it noonu lañ soppee it ñu yeexe ko. Zayd Ibnu Saabit nee na daan nañ xaddandoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ xaddee ba nopp, buñ noddee ñu àndandoo ak moom dem julli ji. Bi mu waxee loolu Anas ne ko bu ngeen masaana xadd, maanaam diggante xadd gi ak diggante julli gi li fi daan dox nu mu daan toll, mu ne ko 50 aaya. Maanaam diggante bi moom dees na fi mën a jàng 50 aaya. Diggante bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xadde ak diggante bi nga xamante ne ci la fajar di jot, nee na 50 aaya la. Nga xam ne loolu ci nattale 10 minute wala 10 minute ak juróom, maanaam bu fajar desee 10 minute wala 10 minute ak juróom ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan xadd. Kon loolu it ci sunna yi la bokk. Te it li ñu waxoon léegi ci ne xadd day may nit ki force ci bëccëg bi, yeex gee def it ci li koy gën a may force la. Maanaam lu mu gën a yeex xadd rek day gën a am force ci bëccëg bi. Kon loolu ci yiñ sopp ci koor la bokk. Bokk na ci yiñ sopp tamit ci koor, koo xamante ni ne bi koor gi di dugg nekkutoon muskàllaf, nga xam ne xale la woon, waaye ci bëccëgu koor da cee nekk muskàllaf, maanaam nga xam ne da cee gént nekk ci muskàllaf léegi nekk mag. Sopp nañ li des ci koor gi mu jàpp ko bañ a lekk bañ a naan, ngir wormaal koor gi ak ngir màggal ko. Koo xam ne ci bëccëgu koor ci la nekk muskàllaf, maanaam ci la nekk mag, sopp nañ li des ci koor gi mu bañ a lekk bañ a naan ngir màggal koor gi. Wala koo xam ne ci bëccëgu koor, maanaam koo xam ne nekkutoon ci lislaam, ci yeneen diine la nekkoon, dugg ci lislaam nekk ab jullit, te bi muy dugg ci lislaam ci bëccëgu koor la, sopp nañ tamit li des ci koor gi mu jàpp ko bañ a lekk bañ a naan, loolu sopp nañ ko. Naka noonu tamit jigéen ji nga xamante ne nii ne dafa laab ci dereti mbërëg wala dereti wasin ci bëccëgu weeru koor wi, sopp nañ tamit li nga xam ne moom moo des ci bëccëg bi mu jàpp ko bañ a lekk bañ a naan. Loolu dañ ko sopp rek, maanaam doonul loo xam ne lu war la ci ñoom. Ñii ñu tudd ne nañ jàpp, jàpp gi doonul lu war ci ñoom, waaye luñ sopp ci ñoom la. Ba tey danañ ci boole tamit koo xam ne dafa tawat, koo xam ne dafa tawatoon, tawat ji teewoon koo woor, bi ñu demee ba ci bëccëgu koor gi mu yëg ak tan, nga xam ne tawat ji génn na ci moom, li des ci bëccëg bi tamit sopp nañ mu jàpp ko. Loolu tamit ci sopp la. Bokk na ci yiñ sopp tamit koo xamante ne ni dafa amee borub weeru koor, bu koor gi jàllee mu gaaw koo fay bañ koo yeexe. Bu koor gi jàllee mu gaaw koo fay bañ koo yeexe, ndax nit moom xamut ëllëgam la cay xew, xamut lay jublu si it la cay xew lum doon. Kon nit ki li mu amee ci boru weeru koor mu gaaw koo fay bu fekkee amul benn ngànt, loolu it fa tabarakallahu luñ taamu la, luñ sopp la. Kon yooyu yenn la ci ay mbir yoo xamante ni maanaam sopp nañ ko ci weeru koor, taamu nañ ko loolu ci koor. Bu dee yi nga xam ne nag dañ koo sib, nga xamante ne ni moom gënut, yooyu bari na. Bokk na ca mos loo xamante ne ni lu am cafka la ci bëccëgu weeru koor, loo xamante ne dafa am cafka, moo xam lu saf xorom la wala loo xamante ne dafa saf suukar, Nga di ko mos ci bëccëgu weeru koor, loolu fa tabarakallahu luñ sib la. Kon koo xam ne daa am lu mu doon defar loo xam ne xorom la ca def, wala lu mu doon defar loo xam ne suukar la ca def, mu bëgg a xam ne cafka ga mel, na woo ku wóorul rek mu mosal ko, loolu moo gën. Na woo ku wóorul mu mosal ko ngir mu mën a xam cafka ga fan la toll. Loolu li tax ñu sib ko mooy dañuy ragal rek nit ki di mos dara far dara rëcc lal li jàll ca biiram, ndax bu dara rëccee jàll ca biiram loolu day waral ak fay, day waral ci moom bis boobee mu fay ko bu fekkee tey ko. Kon loolu dañ ko sib. Loolu moo tax boroom xam-xam yu bees yi ku mel ne Yusuf al-Qaradawi di wax ne ci lu mel ne li sukkandiku ba tax mu ne maanaam li nga xam ne moom lay wax pâte dentifrice, nee na maanaam ñàkk koo jëfandikoo ci bëccëgu weeru koor moo gën, ñàkk ko jëfandikoo ci bëccëgu weeru koor moo gën, ndax ku ne xam ne ne pâte dentifrice day am cafka, cafka goo xam ne mën naa am suukar lay saf wala mën naa doon loo xam ne leneen lay saf. Nee na moytu ko ngir bañ dara jàll moo gën jëfandikoo ko. Bu fekkee nit ki mënu ko bañ a ñàkk jëfandikoo, bu xaddee ba noppi balaa bàyyee jot mën na ko jëfandikoo foofu. Bu dee guddi gi mu jëfandikoo ci guddi gi, waaye bu dee bëccëg gi daal li gën mooy mu moytu ko. Bokk na ci yi nga xam ne it sib nañ ko ci bëccëgu weeru koor mooy li ñu tuddee muxaddimatul jimaa, mooy maanaam góor di jonjoo ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor, di jonjoo ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor. Yi nga xam ne ñoo jiitu booloo mooy maanaam jonjoo ak laalante ak yu mel noonu, yooyu dañ koo sib ci bëccëgu weeru koor, dañ koo sib ci bëccëgu weeru koor. Maanaam li gën daal mooy moytu ko. Moo tax Seex Xalil wax na ci bi muy lim yi nga xam ne dañ koo sib ci weeru koor, wax ne wa muqaddimatu jimaain ka xublatin, wax ne yi nga xam ne ñooy jiitu booloo muy jonjoo ak fóon ak yu mel noonu, nee na yooyu dañ ko sib ci li nga xam ne moom mooy bëccëgu weeru koor. Te kañ ko sib ci moom sax mooy koo xam ne leer na ko ne maanaam bu ko defoon tey jii dara du xew, bu ko defoon tey jii dara du xew ci moom. Waaye koo xamante nii ne moom bu ko leer na ko ne bu ko defee dara mën na caa xew, boobaa day daal di aram. Bu fekkee dëggal na bopp ba def ko ba dara xew, bu boobaa day daal di fay koor koorgee tey day daal di kafaara. Moo tax ñëw na ci Muwatta bu imam Malik, imam Malik wax ne Abdullah ibn Omar day kaana yanha anil qiblati wal mubasharati lis-saa'im. Nee na Abdullah ibn Omar day da daan tere maanaam boroom kër di foon soxnaam wala muy jonjog moom ci bëccëgu weeru koor ngir fitna ji ci mën a juddoo. Zarqaani bi muy saraa waxi Ibnu Omar jooju daa wax ne li anna man xaama xawla alxima yusiku an yaqaa fii, daa wax ne koo xamante ni ne daa nekk ci wetub tool ànd ak juram, jur ga di for, bu yàggee mën nañoo dugg ci biir toolu bu jàmbur boobee. Kon li gën mooy moytu ko, ñàkk koo def. Saxaabi bu ñuy wax Urwatu bnu Zubayr nee na man day jonjoo ak jigéen ci bëccëgu weeru koor gisuma ci aw yiw, gisuma ci aw yiw, maanaam gisuma ci njariñ ci bëccëgu weeru koor ngir li ci mën a juddoo ci li nga xam ne moom mooy ay fitna ak ay musiba. Kon jonjoo ak jigéen yoo xam ne sa soxna la ci bëccëgu weeru koor, loolu dañ ko sib. Bokk na ci yi nga xamante ne nii tamit sib nañ ko ci weeru koor mooy li ñuy wax nàmpatal, mooy maanaam nit ki di génne deretam ji nga xam ne moo dee ci aw yaramam. Ki nga xam ne dafa tawat, ki nga xam ne dafa tawat, nga xam ne dafa nekk ci feebar, muy génne deret ji nga xam ne dafa dee ci aw yaramam, loolu dañ koo sib ci ku tawat, dañ koo sib ci ku tawat ndax mën na koo jural li nga xam ne moom mooy fitna. Kon dañ koo sib. Waaye bu fekkee leer na ko ne nag, koo xam ne leer na ko ne nag moom nàmpatal gi moom bu ko defee dara mën na ci bañ a juddoo, loolu moom sibuñu ko. Bokk na ci yi nga xamante ne dañ koo sib tamit mbokk yi, maanaam juróom-benn fan yi di weeru sawaal mooy weeru koor, te xam ngeen ne juróom-benn fan yi sopp nañ ku ko woor, dañoo sib ñu di ko jokkale ak li nga xam ne moom mooy iid gi. Boo xam ne am na yéene woor juróom-benn fan ci weeru koor yi, la gën daal mooy mu bañ koo jokkale ak li nga xam ne moom mooy korite gi, maanaam ñu kori ba ci suba gi rek nga tàmbali, loolu dafa doon loo xamante ne dañ koo sib. Kon li gën mooy ñu soreel leen ñoom ñaar, ndax liñ ciy bañ mooy sësale gi mën naa tax ñi nga xam ne ñoo xamul jàpp ne loolu ci loolu farata la wala loolu daa bokk ci koor gi te fekk bokku ci. Bokk na ci yiñ sib tamit mooy ba tey ci wàllu koor la aju, mooy nit ki ci boppam Di woor koor gàtt nge te fekk dafa am ay warugar yu ko war ci koor te fayagu, maanaam koo xam ne dafa am ay bori koor yu mu war a fay, fayagu ko ba noppi nag di woor woori naafile yi, loolu tamit dañ koo sib, gënut. Nit bala moo naafile day joxe farata ba noppi, ndax farata moo war a jiitu naafila. Kon yooyu ay benn benn la yoo xamante ni ne sib nañ ko ci weeru koor. Yi nga xam ne nag dagan na, nga xam ne aji woor ji mën na koo def, bokk na ci socc. Socc bëccëgu weeru koor dagan na, dara nekku ci. Waaye nag la gën nag mooy kuy socc mu soccoo ci loo xam ne doonut socc bu tooy, maanaam ne nekk socc boo xam ne bu wow la. Kon bëccëgu weeru koor lépp aji woor ji sañ na cee socc, moo xam ci njëlbeenu bëccëg bi la wala ci digg bi wala sax ci mujj gi. Taamu nañ ci mu doon bu wow. Sib nañ mu doon socc boo xam ne bu tooy la, boo xam ne dafa am caf ko boole ci. Loolu dañ koo sib ndax dara mën naa jàll ak cafka gi ca am, ndax waxoon nañ léegi ci ginnaaw na mos loo xam ne lu am cafka la dañ ko sib. Moo tax ñëw na ci Muwatta bu imam Malik. Imam Malik wax ne dégg na boroom xam-xam yi di wax ne ñoom day sibuñ ci ku war muy socc, sibuñ ci ku war muy socc ci waxtu wu mën a doon nag, ci wax ci bëccëgu weeru koor, waxtu wu mën a doon ci bëccëgu weeru koor. Imam Malik nee na dégg na boroom xam-xam yi ñuy wax ne sibuñ ku ko def. Loolu la xam ngeen ne imam Malik da cee wuute ak imam Shafii mi nga xam ne moom day sib ku socc ci mujjug bëccëg bi, maanaam sibu ko ci njëlbeen gi, waaye mujjug bëccëg bi moom da koy sib. Mi ngi tegtaloo ci xadis bi nga xam ne Yonent bi alayhi salaam day wax ne ki nga xam ne dafa woor, xetu gimiñam ne day neex lool ba mooy dàq xetu misk fa Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Waaye ñu xam ne daal kon socc moom lu dagan la ci ku woor, ndax li ci rot ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko, li mu wax ne socc day laabal gimiñ te it day maanaam day tax am ngërëmul Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Kon loolu dagan na muy soccu. Bokk na ci dagan tamit ci ku woor mooy gallaxndiku ngir mar, maanaam koo xam ne xëy na daa woor, mar mi xaw a tar ci moom, muy gallaxndiku nii rek ci gimiñam ngir mar mi, loolu tamit ayut. Waaw, li ñu ciy wax rek mooy moytu bañ a mu moytu ba gallaxndiku bañ a sori ba dara di jàll. Bokk na ci yi nga xam ne dagan na tamit koo xamante ne dafa xëyee janaba, maanaam koo xam ne dafa xëyee, dafa sëy ak soxnaam ci guddi gi, amee janaba, nga xam ne sanguwut, bàyyi ba fajar jàll mu door a sangu, loolu tamit dagan na. Ku ko def bis boobu mën na koo woor te kooram dara du ci sikk. Loolu kon dagan na. Bokk na ci dagan it, te yooyu dinañ ci gën a ñëw sax ci kanam, mooy koo xam ne dafa tawat. Loolu sax duñu wax ne dafa dagan, waaye dañuy wax ne moom ngant la loo xamante ne nii ne ci ngant yi tax nit ki mën a dog ci la bokk, mooy koo xam ne dafa tawat. Koo xam ne dafa tawat tey ragal na ne maanaam bu wooree tawat ji mën naa yokk wala tawat ji mën naa dolliku, kooku mën naa daldi dog ngir ne tawat ngant. Loolu danañ ko wax ci kanam. Naka noonu tamit jigéen joo xamante ni ne day nàmpal te ragal na ne bu wooree mën naa lor doom ji nga xam ne moom lay nàmpal, wala amut kàttan gu mën a woore, kooku tamit dagan na mu dog. Loolu it danañ gën a ñëw ci leeral li ci kanam. Ak jigéen joo xamante ne nii ne dafa tollu ab diggante, ragal ne bu wooree mën naa lor moom ci boppam wala mën naa lor doom ji nga xam ne moo nekk ci biiram, kooku tamit mën naa dog. Yooyu danañ ci gën a ñëw ci kanam bu ñuy wax ci ngant yi. Kon yooyu yu dagan la ci koor, niñ ko xamee mooy mën naa nekk, ku ko defit kooram du yàqu. Yi nga xam ne nag day yàqu koor, nga xam ne ku ko def ku ne ak kooram yàqu na, yooyu yu mat a xam la. Yooyu nag ñaari xaaj la. Am na yoo xamante ne day yàqu koor, nga xam ne ku ko def kooram yàqu na, tey day fay rek, nga xam ne fay rek lay def. Am yoo xam ne day yàqu koor, ku ko def dana fay waaye dana kafaara, dana fay waaye tamit dana kafaara. Yi nga xam ne mooy yàqu koor tey waral fay rek, bokk na ci jigéen joo xamante ne nii ne daa woor ba ci bëccëgu beeru koor, ngante dikkal ko, maanaam dereti mbërëg dikkal ko, kooku kooram googu yàqu na. Wala dereti nifaas, maanaam dem ba ci bëccëgu beeru koor mu am ci doom wala yu mel noonu te fekk daa wooroon, Kooku kooram googu yàqu na, waaye day fay rek, day fay bis boobee. Loolu kon yàq na koor waaye day waral fay. Bokk na ci yàq koor tey waral fay tamit koo xamante ne nii dafa lekk wala mu naan ci bëccëgu weeru koor te juubu. Loolu ci mazhab Maalik day yàq koor. Koo xam ne dafa naan wala mu lekk ak naan lam naan lu mu mën a toll wala lam lekk lu mu mën a toll te fekk teyu ko, nga xam ne dafa juum, kooku tamit bis boobu yi dana ko fay. Tey la des ci bis ba day jàpp, du lekkaat du naanaat, waaye nag bis boobu dana ko fay. Loolu moom mooy liñ sukkandiku ci mazhab imam Malik. Imam Malik fi mu sukkandiku ci wax jooju mooy wali tukmilul iddata, wali tukmilul iddata. Day wax ne maanaam koor gi suñu borom daa bëgg lim bi mu doon ñu mottali ko mu mat, dara bañ cee manqué, ñu mottali ko mu mat, dara bañ cee manqué. Ki nga xam ne dafa juubu wala ki nga xam ne dafa juum wala dafa fàtte lekk wala mu naan, bu fekkente ne nii ne fayut bis boobu, day mel na kon kooram, maanaam bisi kooram wala bisi weeram am na ci loo xamante ne lu manqué la. Bokk na ci yi nga xam ne day waral fay tamit te du waral kafaara, nga xam ne ku ko def sa koor yàqu na, koo xam ne dañ koo forcé ci dog, koo xam ne dañ koo forcé ci mu dog, nga xam ne dañ ko caa ga, lu mel ne ku nekk ci kaso, ñoom nekk ci kaso bi forcé ko ci mu dog, kooku maanaam day fay rek waaye du kafaara. Bokk na ci yi koy waral tamit, yi waral fay tamit, koo xamante ne daa yeewu di sikki sàkk naan ndax fajar jot na wala fajar jotut, ba noppi mu lekk, nga xam ne amul lu ko wóor ci ne ndax fajar jot na wala fajar jotut, ba noppi mu daal di lekk, kooku bis boobu da koy fay. Wala koo xam ne it daa dog di sikki sàkk ci ne ndax maanaam jant sono wala jant sowut, kooku tamit bis boobu yi ginnaaw amutoon lu ko wóor ca la muy def rek, fa tabarakallahu day daal di fay li nga xam ne moom mooy bis boobu. Kon yooyu day waral fay. Bokk na ci yi nga xam ne mooy waral fay rek te du waral maanaam kafaara, mooy li ñuy tuddee ak tawilul qarib, maanaam mooy tawil goo xam ne tawil gu jege la. Tawil gu jege mooy tawil goo xam ne maanaam pirin moo xam ne wala interprétation boo xamante ne aji war ji ba mu koy def daa am ci fu mu sukkandiku wala daa am ci wéeruwaay wu mu wéeru ba tax mu dog, daa am ci wéeruwaay wu mu wéeru wala daa am ci am sukkandikuwaay bu mu sukkandiku bu mu wéeru ba tax mu dog, te fekk xëy na nam jàppe woon mbir mi ne noonu la demee wut noonu. Masalan ala sabili misaal mi ñu ci joxe mooy koo xam ne daa dégg ñu ne koo tukki kat ci nganti koor la, maanaam ku tukki kat mën naa dog. Moom mu dégg loolu rek mu tukki tukki boo xam ne matul distance bu wàññi tax mu dal di dog, nga xam ne matul 72 kilomètres tax mu dal di dog, kooku maanaam dana fay bis boobee, waaye ci fay rek lay yem, du kafaara. Naka noonu tamit bokk na ci tawilul xarib ci misaal li ñu ci mën a joxe, koo xam ne ni ñu ko waxee woon dafa amee woon janaaba, sëy ak soxnaam ci guddi gi te sanguwut ba ni fajar jote, mu yaakaar ne ko amee janaaba te sanguwut bu fajar xasee jàll bis boobee doo ko mën a woor, tax mu daal di dog bañ a woor, tax mu daal di dog bañ a woor, kooki bis boobu yi tamit da koy fay rek waaye du kafaara. Kon yooyu ay misaal la ci ta'wilul xarib, mooy koo xam ne dafa ta'wil lim def te am ci ab sukkandikuwaay boo xamante ne nii ne ci la sukkandiku. Kon yooyu day waral fay, ku ko def ak kooram yàqu na teyit, wala kum xew ci yow ak kooram yàqu na, waaye nag day fay rek yem ci. Am na loo xam ne nag day waral fay di waral kafaara. Liy waral fay di waral kafaara ba ci njëkk mooy booloo, maanaam sëy ci bëccëgub weeru koor. Góor goo xam ne dafa sëy ak soxnaam ci bëccëgub weeru koor te tey ko, maanaam dana fay dana kafaara, dana fay dana kafaara. Kafaara danañ wax ni ñu koy defee, dana fay bis boobu yi nga xam ne ci la defee loolu, dana kafaara tamit. Soxnaam si nga xam ne moom la sëy nit, bu fekkee soxna si moom moo ànd na ca sëy ba, soxna si li war ko góor ki it rek moo koy wan, mooy moom it dana fay dana kafaara. Bu fekkee nag soxna si moom dañ ko caa forcé, nga xam ne borom këram moo ko ci forcé ci sëy ak moom, bu boobaa soxna si fay rek moo koy war, waaye ji borom kër bi moom mooy kafaara ñaari kafaara. Borom kër bi dana kafaara kafaara ak boppam, kafaara lay soxna si nga xamante ne ni moom la forcé. Kon Sëy ci bëccëgu weeru koor te tey ko day waral fay, waaye tamit day waral kafaara. Bokk na ci liy waral fay ak di waral kafaara tamit lekk te tey ko wala naan te tey ko ci bëccëgu weeru koor. Képp koo xam ne dafa lekk te tey ko wala mu naan te tey ko ci bëccëgu weeru koor, kooku tamit day fay, waaye tamit day daldi kafaara. Ak lam lekk nu mën a toll wala lam naan nu mën a toll ak lam naan lu mën a doon, moo xam ndox la wala leneen la, waaye daal naan na te tey ko, kooku dana fay bis boobee, waaye tamit dana kafaara. Bokk na ci waral fay di waral kafaara tamit koo xam ne mën ni dafa génn ci moom tam tey ko, nga xam ne da doon jonjoo ak jigéen wala muy xalaat jigéen wala muy xool jigéen ba mën ni yu génn ci moom, loolu tamit day waral fay, day waral kafaara ndax lu mu tey la. Bokk na ci waral fay di waral kafaara tamit koo xam ne dafa xàcc ci yéene, koo xam ne dafa yéene woon a woor, bi ñu demee ba ci bëccëgu weeru koor bi mu ne léegi yéenee tuma, maanaam yéene gam ga nekkoon ci moom daal mu génne ko ci moom, maanaam li ñuy tuddee rafdu niya mooy bañ yéene. Loolu fa tabarakallahu moom tamit day waral fay, waaye tamit day waral li nga xam ne moom mooy kafaara. Kafaara googu ñu wax nag ci benn ci ñett yi lay amee, mooy kuy kafaara benn mu leel 60 miskin, maanaam ñu ñàkk 60 yoo xam ne ñu ñàkk lañ, miskin mu nekk mu jox ko mudd ci muddum Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mudd nag ci nattale liibar lay toll wala liibar rek genn waa liibar. Kon koo xam ne yii ñu wax da koo def ci bëccëgu weeru koor na fay bu noppi kafaara. Buy kafaara mën naa kafaaraal noonu, maanaam muy leel 60 miskin. Te leel 60 miskin yooyu bu dee ci mazhab bi Maalik sax dañoo wax ne moom mooy li gën, maanaam leel 60 miskin loolu moom mooy li gën. Wala mu woor ñaari weer yoo xam ne ñaari weer yu toftaloo la. Bokk na ci kafaara it woor ñaari weer yoo xam ne ñaari weer yu toftaloo la yoo xam ne yu sësaloo la, loolu it ci kafaara la. Wala mu goreel ab jaam boo xamante ne nii ne bu gëm la, doon ab jullit, fa tabarakallahu, loolu it ci kafaara la. Kon ki nga xam ne daal dafa def liy waral kafaara ci bëccëgu weeru koor, ñett day dànd ci ñett yooyu benn daal di koy kafaara, waaye nag ci mazhab Maalik la gën mooy loolu. Kafaara nag li wane ne ci koor noonu lañ koy defee mooy xadis Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Benn waay boo xamante ne ci jamono Yonent bi alayhi salaam daa sëyoon ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor, ñu wax ko Yonent bi alayhi salaam, ñëw fekk Yonent bi salaam toog, mu ne ko man day alku naa. Yonent bi salaam ne ko lu xew? Mu ne ko man day damaa jote ak sama soxna ci bëccëgu weeru koor, damaa jote ak sama soxna ci bëccëgu weeru koor. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama ne ko goreelal ab jaam. Mu ne ko ooma ab jaam. Mu ne ko wooral ñaari weer. Mu ne ko loolu awma kàttan gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko maanaam demal nga wuti loo jox 60 miskin. Mu ne ko loolu amu ko. Nes tuuti ca jotaay ba am ku ñëw koo xam ne dafa indaale tàndarma ju bari. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko am, boo demee nga dimbandikoo ko, maanaam lel ci 60 miskin. Ba ko Yonent bi sallallahu waxee loolu, mu ne ko diggante dëkk bii ak dëkk sàngam day ku mu fi gën a ñàkk amut, ku mu fi gën a ñàkk, ku mu fi gën a ñàkk amut. Ba mu waxee loolu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ree, daal ne ko kon jël ko nga féetewu ko. Nga xam ne kon loolu tegtal la ci ne maanaam kafaara kon noonu lay demee. Bu ko defee nag ay mbir a ngi nii yoo xam ne maanaam moom du waral fay, maanaam kum xew ci moom ci bëccëgu weeru koor, kooram wér na, baax na, du fay. Bokk na ci yooyu koo xam ne dafa gént ci bëccëgu weeru koor di nelaw, koo xam ne da doon nelaw gént, jigéen ju gént ci bëccëgu weeru koor di sëy wala góor gu gént ci bëccëgu weeru koor di sëy, kooku kooram yàquwut, kooram wér na insha allahu, tey day continuer bisam boobu rek, dara du ko ca war. Bokk na ci yi nga xam ne it comme xew ci yow dara waru la, koo xam ne am wocc da koo not, koo xamante ne am wocc da koo not, maanaam koo xam ne maanaam am wocc da koo dikkal nga xam ne moom teyu ko, kooku dara waru ko ci loolu. Am wocc kum dikkal te dara duggaatut ca biir, kooku it dara waru ko, du fay, teyit ak kooram yàquwul. Koo xam ne it weñ yi naaw wala lu nuroog weñ wala fënd wala yu mel noonu daa jaar ci aw yaramam wala daa jaar ci bakkanam dugg ci moom, loolu fa tabarakallahu moom it du waral li nga xam ne moom mooy fay. Wala koo xam ne it da doon lekk rek far fajar jot Ñuy def asalaatu xayru mina nawm, far mu bàyyi lekk ga, génne loo xam te la mu doon lekk, wala mu bàyyi naan ga, loolu tamit fa tabarakallahu du waral. Kon ñu ngi junj ne waxtu wi daanaka jeex na. Kon li ci desoon rek mooy teggiin yi nga xam ne mooy teggiini koor. Waaw, ci tënk rek moom mooy teggin moom xam nañ ne mooy takkaayul jullit, te it mooy ab taaram, mooy li nga xam ne it jëf ji mooy tax, maanaam jëf ji jullit bi di jëf, li tax mu mën cee jariñu mooy mu jëf ko sàmmonte ceeg teggin yaak teggin yam laaj, moo koy tax a jariñu ci jëf ji, mooy tax it mu taxe, mooy tax mu jege àjjana, mooy tax it mu sori sawara. Te lislaam diine teggin la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo gën ñëpp, laataa Yàlla suñu borom di ko yónni sax dafa def ci moom ay teggin, doon ko yónni ngir mu doon royteef ci teggin ci ñëpp. Moo tax kon teggini koor lu am solo lu mat a bàyyi xel la. Ci tënk rek mooy koor ñu xam ne daal ñaari wàll la, mooy bàyyi lekk ak bàyyi naan, waaye dafa am geneen wàll nag, mooy lépp loo xam ne lu bon la ak lépp loo xam ne lu ñaaw la ak lépp loo xam ne lu suñu borom tabaraka wa taala tere la, nit ki moytu ko, bañ koo jege. Muy noppam yi mu bañ cee diglu lu bon, bëtam yi mu bañ cee xool loo xam ne lu ñaaw la, làmmiñam yi tamit mu bañ cee wax loo xamante ne lu ñaaw la. Loolu ci teggini koor la bokk. Bokk na ci teggini koor tamit waxtu yu koor yi ñu di ko màng ci loo xam ne lu am njariñ la, ci di tudd Yàlla, ci di jàng alquranul karim ak ci di jéggalu suñu borom tabaraka wa taala. Bokk na ci teggini koor tamit bari lu ñuy ñaan, rawatina ci bëccëg bi, ndax weer wi ci boppam weeru ñaan la. Te loolu la koy firndeel mooy borom tabaraka wa taala ci alquran, ci aaya yi nga xam ne ci lay waxee ci attey koor, ci biir aaya yooyu ci la waxee lu aju ci mbirum ñaan. Wa ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani. Aaya boobu ci biir aaya yi nga xam ne ci lay waxee ci attey koor ci la nekk. Loolu di wane ne kon weeru ñaan la. Kon ñu ci bari lu ñuy ñaan, rawatina sax ci bëccëg bi ak rawatina sax jamono ji nga xam ne ci la ñuy dog, ndax jamono jooju jamono la joo xam ne yonent bi alayhi salaam wax na ne aji dog kat fa tabarakallahu ak ñaanam suñu borom du ko delloo. Waaye bokk na ci teggi ni tamit farlu ci fukki fan yi nga xam ne mooy fukki fan yu mujj yi, nga xam ne mooy fukki fan yi nga xam ne ci la laylatul xadr nekk. Loolu tamit ci teggi ni koor gi ci la, ci teggi ni woor ci la bokk. Waaye bokk na ci teggi ni tamit xiyaamul layl, mooy di naafila ci koor, li ñu tuddee tarawih, salaatu tarawih. Loolu tamit ci teggi ni koor la bokk, lu mat a xir la, lu mat a sàmmonteel la. Bu ko defee kon yooyu ci teggini koor la bokk. Kon ci tënk rek, ngant yi nga xam ne mooy waral dog daal, nga xam ne kum gaar moom lislaam may na la nga bañ a woor, mooy ku tawat, koo xam ne dafa tawat tawat yoo xam ne munta ànd ak koor, kooku day daldi dog, bu koor gi jàllee mu daldi fay. Koo xam ne dafa ne kuy tukki tamit, kooku it am na sañ-sañu dog, lislaam may na ko mu dog, waaye nag ci kaw sart. Bu dee ci mazhab Malik, sart yooyu mooy na tukki ba nekk tukki bu dagan boo xam ne bu mu nekk tukki bu mooy, te it na tàmbali tukki bi laataa fajar di jot, te it na fanaanoo, maanaam laataa muy dem na yéene woon ne day dog ci tukki bi. Loolu mooy sart yi nga xam ne te tukki bi nekk distance bi mat distance su 72 kilomètres, mooy distance su Banjul. Kon kuy tukki sañ naa dog, waaye nag bu dogee nag bu koor gi jeexee da dal di fay. Ki nga xam ne dafa tollu ab diggante wala muy nàmpal tamit, jigéen ji tollu ab diggante wala muy nàmpal te ragal ne woor mën na ko jural ay jafe-jafe tamit, kooku it day dal di kii. Bokk na ci tamit ku ay atam bari, mu màggee lool ba amatul kattanu woor, kooku loolu tamit ngant la, waaye nag sopp nañ, maanaam ngant la ci moom, mën naa bañ a woor. Léeg-léeg mag ñi dañ ciy gis ñoo xam ne dañuy amu xër bëgg lu baax ba duñu sax maanaam ñemee dog, fekk fa tabarakallahu dañuy toll ci tolluwaay boo xam ne sax duñ mën a woor. Bu ko defee léegi kon ñu xam ne Yàlla mi waraloon ci ñoom koor ba ñuy am man-man moo leen teggil koor googu ci biñ tollee ci at yooyu nga xam ne mooy at yi néew doole. Kon yooyu ngant la. Bu ko defee li ñuy tëjee nag kon mooy Sëriñ Abdul Ahad, mooy ay njuumte yoo xamante ne day am ci ñi woor, muy njuumte yoo xam ne yu mat a moytu la. Bokk na ci njuumte yooyu mooy maanaam ñàkk a woor ba noppi di ko fësal, ñàkk a woor ba noppi di ko fësal. Li suñu borom digle defoo ko ba noppi di ko fësal, mel ne kuy taxaddi suñu borom tabaraka wa taala, wala mel ne kuy teg ñàkkee teggin suñu borom tabaraka wa taala. Loolu njuumte la loo xam ne jullit bi war na koo moytu, ndax loolu xotti war may weer wi la, waaye xotti war may ndigal li suñu borom tabaraka wa taala digle la, muy lu mat a moytu. Bokk na ci tamit maanaam woor ba ngoon ba noppi dogee ci lu araam, dogee ci lu araam. Dañuy gis muy xew léegi, ñi nga xam ne dañuy tux wala yu mel noonu, da ngay gis bu koor gi buñ dogee ba noppi rek daal di taal seen ab cigarette di tux. Loolu li muy tekk mooy bàyyi woon nga lu dagan, doon def lu baax ci bëccëg gi, ngoon gi nag Nga tëjee ko loo xam ne lu araam la, te fa tabarakallahu loolu du lu baax, lu mat a moytu la. Bokk na ci yooyu tamit di yi xew ci kër yi di ko gis, mooy waxtu dog bu jotee duñ sax teel a dog, surtout bu dee mbokki soxna yi nga xam ne bu waxtu dog jotee rek ña nga ca télé di seetaan ay théâtre yuy jàll wala ay sketch yu ñuy teg ak yu mel noonu. Loolu it fa tabarakallahu lu mat a moytu la, ay njumte la yuy am. Bokk na ci njumte yi tamit farlu ci fukki fan yu njëkk yi ba noppi, yi ci des yëpp nga yaafus. Te dañuy am, dañuy gis muy am ñoo xam ne bu koor gi tàmbalee rek dañuy farlu ci julli di ko defee ci jàkka ji, waaye fukki fan yu njëkk yi bu xasee jàll rek ñu daal di delluwaat ci lañ nekkoon. Loolu it njumte la, xam ne koor gi moom bis yi lu muy gën a sori rek nga di gën a bari, loolu am solo la. Bokk na ci njumte yi tamit xër ci naafila ba noppi di doy dal farata, maanaam naafila gi fonk ko lool te farata yi nga xam ne mooy julli farata yi doo sàmmonteeg moom ci koor gi, loolu it njumte la. Kon yooyu yenn ci ay njuumte la yoo xam ne fa tabarakallahu yu mat a moytu la ci koor gi. Kon daal yooyu Sëriñ Abdou Lahad mooy bind yi nga xam ne indi woon nañ ko. Lépp loo xam ne lu ci jub la ci borom bi tabaraka wa taala la, bàyyi ko. Lépp loo xamante ni ne lu ci dëng la ci ñun la. Ñu ngi delluwaat di ziyaara Sëriñ Afiya, di suñu nijaay, di suñu baay, di ñaan Yàlla suñu borom tabaraka wa taala defal ñu ak digg ak topp, di jéggalu ñëpp, di baalu ak ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barakallahu fiika sëriñ Xaadim Bousso. Mouhamadul Basir moom sëriñ Njaaña moo doon def waxtaan wi, doon ñu waxtaanal ci asawmu ramadan ahkaamun wa adab, maanaa koor lan mooy ak atte yi ci aju ak ay tegginam. Mu doon waxtaan wu am solo woo xam ne tënk nañ tomb yépp, xam naa waxtu wi duñu ko may ñu jaaraat ci, waaye bunt bi nga xam ne moom la jiital rek ubbee ko, muy lim ñu définirele, maanaam nim ñu indeele ndigalul sunu borom am gum am solo ak jëfe ko ni mu amee solo ci jaam bi, ñàkk ko jëfe ni mu ñàkke solo ci jaam bi. Indil ci ay tegtal yu leer ci sunu maam Adama ak Iblis laxnatullahi alayhi. Loolu mu amee solo ak ni mu amee njariñ ci jaam bi ak ñàkk ko jëfe ni mu amee lor ci jaam bi, te sunu borom moom dara du ko ci wàññi dara. Ndigal yooyu nag li tax nga def ci laytaay bu am solo bu jiital bu rëy boobu, xam naa ngir fas ñu yéenee xamal tomb bi ngay bëgg a waxtaane ni mu amee njariñ ci ñàkk koo fonk wala ñàkk ko jëfe muy koor. Loolu lu am solo loo xam ne daanaka doyoon na sëkk waxtaan wi. Nga indil ñu lan mooy koor ak lan mooy ay xikamam ak koor njariñ yi nga xam ne am na ko ak ngëneel yi nga xam ne indaale na ko ak xew-xew yu am solo yi nga xam ne yu mag yi ci am ci lislaam, muy alquranul karim gi nga xam ne moom mooy suñu ngànnaay, mooy ngànnaayul jullit, ci la wàcc, ak xare yi Badar, xare fatxu Makka ak yu ci bëri bëri yoo xam ne leeral nga ñu ci ne koor indaale ne ko, ak laylatul xadr gi nga xam ne xayrun min alfi sahrin ak ci la wàcc. Waaye nga indil ñu tamit ni ko sunu borom jagleele woon moom koor ay jagle yoo xam ne bëriwut jaamu Yàlla yi ko am, ngir sunu borom jagleel na ne am na bunt bu nekk ci àjjana boo xam ne ñiy woor rek la ko jagleel. Bu koor ñëwee it dañuy tëj buntu sawara, ubbi buntu àjjana, jéng saytaane. Yooyu yëpp di ay njariñ yoo xam ne am na ci koor. Waaye tamit nga ñëw ci atte yi ak ngëneel yi ak farata yi ak ñan la ko sunu borom togg ak yi nga xam ne mooy yi ci dagan ak yi ñu ci araamal, yooyu yëpp nga indil ñu ko ci waxtaan wi. Surtout ñaari farata yi nga xam ne bari na xëy na ñu bari ñoo xam ne xamuñ ko, muy yéene nga xam ne ku ko bàyyi sa koor yàqu na, muy yéene weer wi, weeru koor, donte su fekkee ne dogoo ci diggante bi, di yu am solo. Ak kan lañ ko togg moom koor, muy muskàllaf, mu kàllafe, mu mesure te am xel. Lan tamit nan lañ koy defee, nu ñuy woore, mooy bàyyi lekk, bàyyi naan. Wa sawmu ay yasuumu kullu adwi an kulli ma yufdi fatan li shahwi, ni ko sëriñ bi waxee, mooy bàyyi lépp loo xam ne mooy lekk ak naan ak lépp loo xam ne mooy yóbbu nit ki ci mu dog kooram, moo xam jaxasoo ak bànneex yu ci bëree bëri. Indil ñu tamit ay ngëneelam ak yi nga xam ne dañ koo sib ak yi ñu ci araamal ci bëccëgu koor, yooyu yëpp nga indil ñu ko, ak yi nga xam ne war nañ ko cee moytu ci ku koy def, ak ngëneel yi nga xam ne am na ko ak teggin yi ñu ci war a sàmmonteel. Waaye Ñàkk xotti worma ji nga xam ne soññe nga ci mujj gi, muy su fekkee ne wóoroo tamit nga koy fésal ci mbedd mi di lekk, wala ngay dogelu araam, wala ngay def loo xam ne dul dagan. Waxtaan wi daf fees dell te waxtu wi jot sëkk, moo tax mënuñoo baamu leeral tomb yi nga indi woon. Am nañ ci lool lu kawe njort ci waxtaan wi. Sëriñ Xaadim, ñu ngi ñaan suñu borom mu barkeel sa xam-xam te may la gudd fan ak wér, te wéral say cër. Am nañ ci mbégte lool ak cant ci tomb bi nga xam ne indi nga ko, ni nga xam ne ni la kawe njort. Incha allahu rabbi, waxtaan wi kon tey ji la tàmbali, ni ñu leen ko leerale woon léegi ci tàmbali bi, ci ne ay nit ñu bari teewuñ ko ngir xew-xewi jamono. Kon fataawaay yi dana am incha allah. Kon képp koo xam ne ci biir waxtaan wi Sëriñ Xaadim doon def am nga ab laaj boo ci bëgg a leerlu ngir jataay fataawaay yi am ci kanam, incha allah mën nga woote ci numéro yi, wala nga yónnee sa laaj ci numéro WhatsApp yi may bëgg a joxe, muy 78 295 24 77 wala 77 985 17 55 wala 77 678 58 66. Numéro yi WhatsApp la yoo xam ne soo ci yónnee sab laaj, incha allah danañ lu ko tontu. Incha allah waxtaan wi nga xam ne moo war a am suba, Sëriñ Afiya Ahmad Ñang moom moo koy def. Mi ngi aju ci atabarruk wa siyaar ahkaamun wa adab, barkeelu ak siyaare, yan atte moo ci aju ak yan teggin. Di waxtaan woo xam ne kenn ku nekk war na koo fas yéene jariñu, topp ko ci jumtuwaay yi taskati xibaar yi, muy mosquetouba.com ak site yi mu lëkkalool wala télévision yi ak rajo yi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan sunu borom mu defal ñu tawféex ak taysir bi barakati xaadim rasul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي. ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي. في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي. ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي. في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي. ولتدخل.